Billahi, bu bëggee mu arrêté léegi laa wax, mu arrêté. Kon Jomaay ban jeu lay jouer? Sénégalais, Jomaay ban jeu lay jouer? Loolu mooy dëgg. Dëgg nga dafa neexul. Yow naka nga mën a moomee sa kër, ñu jox la pouvoir yëpp, lépp nga téye ko, yaay buum di bommi ba pare kër gi di am coow? Kon yow la, du kenn, Jomaay la. Bu ñu tëjee Farba Ngom ci kaso bi ba tey jii, Jomaay la. Bu kenn taxaw di ko jiiñ kenn naan Ousmane, du moom, Jomaay la. Lat Diop bu ñu tekkiwul bracelet, Jomaay la. Badara Gadiaga bu ñu tekkiwul bracelet bi, Jomaay la, du kenn. Xale yii di dee, Jomaay la. Ñii ñu téye ci Maroc gii, ah, nga xamante ni kenn xamul ci lu ne, ñoom xamuñ seen bopp dara, Jomaay la. Boobu ba léegi waxu ci, Jomaay la. Booy yi di dee ci gaal yi, Jomaay la, du kenn, Jomaay la. Waxtaan na neex borom kër. Bu ko neexoon léegi mu arrêté, su ko neexoon léegi mu arrêté. Pouvoir yëpp moo ko yor. Jomaay deseelul la dara, dang lépp nañ la jox, lépp nañ la jox. Pouvoir judiciaire ak exécutif, lépp nañ la jox. Jomaay dara rek deseelul la ko. Pape Malick El Malick, gis nga ko, say waaw lay wëy. Pape Ma El Malick, say waaw lay wëy. Moom nag day ëf di màtt. El Malick day ëf du màtt, du nit ku baax. Da ngeen a gis boobu ba léegi mu yëy ci wala mu yàbbi ci? Du ci wax, du ci wax, yëyu ci, yàbbiwu ci. Ci waawu Jomaay lay dox. Déggoo ma de? Maanaam ñii dañoo bëgg a diviser réew mi, dañoo bëgg a diviser réew mi te du jàll, te seen kaw lay këppu. Du këpp ci kenn. Lu waay rendi sa loxo lay nàcc, lu waay rendi sa loxo lay nàcc. Lépp El Malick la ak Jomaay, ñooy nas, ñooy nocci, ñooy waxtaan seen biir, ñooy gérer. Keneen mënu ci dara, keneen bokku ci. Man kay may wax ak yéen, lu am ci réew mi ñii la. Matuñu 10 personnes ñooy diriger fi mu toll, ñooy buum di bombi. Jomaay, Abdourahmane Diouf, Mimi Touré, Seydi Gassama, Cheikh Diba, El Malick. Waaw, ñooy buum di bombi. Lu am ci réew mi rek ñoom la. Man maay wax yéen, buñ ko jiiñ kenn wala ñu koy politique wala ñu ciy manigaase kenn. Lu am ci réew mi rek ñoom la. Bu am ko lu waay am lu la metti, moom la. Bindeex yi moom la. Bu dee waa Agnam, waa Farba yi, Jomaay la. Bu dee waa Lat Diop yi, Jomaay la. Bu dee waa Badara Gadiaga, Jomaay la. Bu dee waa Moustapha Diop, Jomaay la. Bu dee waa Tahirou Sarr, Jomaay la. Ñoom ñëpp Jomaay la. Man maay wax ak yéen, lépp Jomaay la. Bu ko kenn jiiñ kenn. Te il va payer les pots cassés. Yow ak El Malick, Jomaay ak El Malick, vous allez payer les pots cassés. Man maay wax yéen, parce que booy cité yi du ñu bàyyi. Bu fi kenn ñëw suba ne alerté wu ma leen nag, alerté naa leen. Man Mara du peuple, alerté naa Sénégalais yi. Ku am looy doxi, demal nga doxi ko. Ku am rendez-vous, demal. Bu dee suba wala ginnaaw suba, bàyyi ko. Bu dee dafa sori, bu dee tukki bu sori ci biir Sénégal, bàyyi ko. Foo mën a nekk, ñibbil sa kër, parce que booy yi du ñu bàyyi, booy yii du ñu bàyyi. Yàlla nañ dem denc seen néew ci jàmm ak salaam ba ñëw ba seen neeri tàng. Yow El Malick ak Jomaay, lu ngeen doon jaay dina lamb ci réew mi. Déggoo ma de? Lu ngeen doon jaay dina lamb. Di ngeen am guerre boo xamante ne nii dootul leen ko fàtte bu mukk ala yow mi diini. Maay wax ak yéen, lu leer laa leen wax. Yéen da ngeen a xamul, yëgoo leen li xew de. Toog leen tuuti ngeen xaar. Man maay wax ak yéen. Yéen nag yi may déglu, bu yeboo ngeen déglu mu baax. Ku am looy doxi, demal nga doxi ko. Ku am looy def, demal. Waaw, te xoolaat sa programme bu baax a baax, régler sa bopp, toog sa kër. Waaw, parce que booy yi duñu bàyyi, booy duñu bàyyi. Trop c'est trop, dafa ëpp, dafa ëpp. Mais nag lu mën a xew tamit, duñu fàtte coowul góor jigéen yi. Coowul góor jigéen yi lépp na ñuy topp. Man de dama koy topp benn par benn. Li ma amagum ci piste bari na, mais dama bëgg a dajale lépp, bàyyi ba suba ci guddi ma live ko, teg ko fi. Li ci bokk ñëpp ma tudd seen tur. Animateur bi, journaliste bi nekkul ci télé de, journaliste bi nekkul ci télé, ci réseau yi la nekk, ci télé chaîne YouTube yi la nekk. Ku ñuy suivre di ko bàyyi xel.
Ak doomu waykat bu mag bi ci la bokk. Suñ koy wax gém loxo di dar gémmiñ, duñ ko fàtte, parce que ñoom dañoo bëri doole. Ñoom góor jigéen yi ak franc-maçon yi ñoo yëngal, bokk nañ ci ñi yëngal coowu université bi pour ñu fàtte ko, mais duñ ko fàtte. Coowu université bi lu tax ñu fàtte coowu góor jigéen bi? Mbooleem ñi ci bokk ñëpp nañuy dénoncer. Intervention du am, dara du am. Tey duñ ci def kumba am ndey wala kumba amul ndey. Téye leen 6 mois, bàyyi leen ñibbi. Jamais de la vie, kenn du ko fi nangu. Am na ñu may dégg sax ñu ne parce que magistrat yi bi ñu defee seen réunion dañ ne ñoom am dafa am ñu ci xalaat ne est-ce que ñii sax duñ leen takkal bracelet électronique ñu toog seen kër, parce que ñii mënuñu leen yóbbu ci kaso bi, ndax buñ fa demee dañuy wàllaate feebar. Ndax kaso boo fa demee fu ne ngay dem, da ngay dem télécentre woote ji, da ngay dem watu ji, da ngay dem infirmerie, wóorut te sida yooyu koy joxe. Te kaso mën na yëngatu, ndax am na ñoo xamante nii bëgguñu góor jigéen, ndax ay nit ñu baax ña nga fa, ay nit ñu sell ñoo xamante ni erreur moo leen indi ci kaso bi, erreur kese moo leen indi ci kaso bi. Man nekkoon naa fa benn paa boo xamante nii fu baax la bokk, kilifa la, magam moo nekk xalif général foofu ci moom, mais benn jarbaatam moo doon def ay gaal di ko dénk xaalis, ñu gis appel yi indaale ko fa. Man téye nañ ko fa, nekk na fa 6 mois. Imagine ñooñu ay nit ñu baax ñu sell. Am na ñoo xam ne erreur rek moo leen fay indi. Da ngay gis sëriñ boo xamante nii day booleeg nit ak nit pour mu wutal ko visa, kooku lekk xaalis ba dóor ñooñu, ñu jàpp sëriñ ba indi, te fekk ne moom du moom. Kaso ba ay nit ñu baax ang fa, ay nit ñu baax ñoo fa nekk. Léegi imagine ñooñu nga xamante ni dañoo bañ góor jigéen, sib ko ndax li ko Yàlla bañ ak yonent, nga indi fa ay góor jigéen boole kook ñoom. Man dal na ma chambre bi ma nekkoon, mais paawu tubaab la, 2 jours la fa def, paa bi dafa ñaan mutation parce que amul jàmm, ndax indi nañ ko ca chambre ba, gars yi mënuñ ci dara parce que nanguwuñu kaas, parce que foofu ay kilifa fa nekk, moo tax duñ ay bandi ñu ci bëri. Yenn kilifa yi mënuñu kaas, liñ mën mooy dem ci directeur wax ko ko. Mais paawu tubaab bi buy dugg ci douche bi sax, booy dañ koy fel jëppi ko. Bu guddi jotee buñ koy tëral dañ koy paqueté ci buntu douche bi, dañ koy teg, gars yi di ko jéggi. Da nga koy seexlu sax, boo jàppee pare da nga koy jéggi di ko seexlu. Léegi imaginel yooyu, kon mënuñu leen yóbbu ci kaso yi. Moo tax am gars yu ne nañ leen takkal bracelet, bàyyi leen seen biir kër yi. Bu ko defee comme ñoom am nañ sida ak seeni jabar yi ak seen doom yi, ñu wàllante ko ñoom seen biir. Bu ko defee bracelet bi ñoom duñ génn, seen biir kër yi lañuy toog. Loolu tamit xalaat la. Bu leen mënta tabaxal ay kaso, loolu tamit xalaat la. Bu fekkee mënuñu leen tabaxal ay kaso, xalaat la ñu takkal leen ay bracelet, bàyyi leen seen biir kër, duñ génn, duñ bouger, ñu wàllante ñoom seen biir. Loolu mooy dëgg. Mais kaso ba pour yóbbu leen fa problème la, day yëngal kaso bi, ndax ñoom dañoo siiw, dañoo célèbre, te ñëpp xam na ne ñii dañoo am sida. Xam nga kaso bi moom xam na ne ay góor jigéen am na fa, mais ku am sida moom ban xam ne yow mii am nga sida. Man tey maa ngi koy doog a dégg, maa ngi koy doog a gis man. Loolu ci ñoom Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, jeeg bi Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé tamit, moom it jeeg la. Ñoom ñaar ñëpp ay ñaari jeeg nan. Ci loolu lan war a wax. Góor jigéen yi kenn du leen fàtte. Coowul université bi kenn du ko fàtte, mais góor jigéen yi kenn du leen fàtte. Ñoom nag bëgg ñu fàtte coow li, ñoom góor jigéen yi, moo tax ñu dem xamb université yëngal ko pour ñu fàtte coow li. Mais ñun duñ ko nangu. Déggoo ma de, ñun duñu nangu loolu, duñ ko fàtte mukk. Du tee université fa la fa policiers yi war a def tamit dañ ko def. Bu dee drogue am na fa, dañ ko génne. Bu dee ay prostituées dañ leen jàpp. Bu dee ay homosexuel dañ leen jàpp. Dañuy topp enquête bi tamit mu leer, mais kenn du bàyyi noonu mu sedd, kenn du ci fàtte dara. Tous ñebe yéen ñëpp lañuy def taraw liis jàpp, ndax réew mi dañ ko war a sang. Sëñ Cheikh Al Maktoum wax na ba sonn, bu fi nekkoon tey heure bi day wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Te tey déggoo benn sëriñ bu ci wax, déggoo leen benn imam bu ci wax, ñëpp a ngi ne tekk, Sénégal noppi. Man lii daf ma jaaxal. Boo dee live sax dafa mel ni nit ñi dañuy ragala wax ci affaire bi pour dëgg gi duñ ko wax, parce que dañ naan boo waxee ñu jàppal, da nga yaakaar ne yow daal da ngay non. Mais Sénégal nag buñ demee ba ragal, gën a ragal police ke Yàlla, maanaam jël palaasu Yàlla teg fa police. Déedéet, du noonu. Réew mi day gën a sànku, di gën a yàqu, di gën a ndërmeelu. Mooy lii nga tey musiba gii ñëw ci réew mi, kenn xamul fu ngeen koy waxee. 10 nit di liggéey, 10 nit di yàq. Kañ lay réew mi di jag? Lii moo am ci nguuru Jomaay yi.
Lii moo am ci nguuru Jomaay. Kenn xamul Jomaay ban jeu lay jeu, lan lay jéem a effacer, lan lay jéem a def nii. Kenn xamul lu mu doon. Ndax yow boo demee ba ñi la fal déggoo toog ñoom, mais Jomaay, nit li la fal bu ko fàtte mukk, li la fal bu ko fàtte. Àdduna du noonu, dafa gaaw. Yow dafa gaaw sax, dafa gaaw trop. Yow li la ñor yaa ngi ci xëcc say nit teg leen ay ñoo xam te ne dëmm lan, bugguñu sa réew, bugguñu réew mi. Seydi Gassama li réew mi di bañ rek lay def, li sénégalais yi di bañ rek lay def, sénégalais yi di la gën a bañ. Cheikh Diba mi ngi noonu, même chose. En tant que ministre des finances nga taxaw te ne doo financé. Cheikh Diba, yow kan ngay xeexal? Kan ngay xeexal? Man laa xamut, laa comprendreul kuy Cheikh Diba di xeexal. Wax leen ma ko. Cheikh Diba kan lay xeexal? Dama bëgg ngeen wax ma loolu. Man de xam naa ki ngay xeexal te bertu ma. Man xam naa ki ngay xeexal. Seydi Gassama nga moom dafa bañ sénégalais yi. Seydi Gassama dafa bañ sénégalais yi moom, ndax moom góor jigéen la, di dooleel góor jigéen ñi, di dooleel góor jigéen ñi, te kenn du ci wax, te kenn du ci wax. Mais li leen li ñëw seen kaw léegi ngeen gis ko, yàggatul. Sénégalais yi, may leen ñu tuuti ba étudiants yi dem ba ñëw, ba denc ba ñëw seen koor yi, faj seen blessé yi, ba étudiants yi ku ne dellu sa dëkk, ban dajaloo lu waay am na ko rawale. Man maay wax ak yéen, lu raw 2021 dina fi am, lu raw 2021 dina ci am. Wallahi lu raw 2021 dina ci am. Lu leer laa leen wax, parce que ñii dañoo bëgg a yàq réew mi. Jomaay mii du nit ku baax, du nit ku baax. Wax naa leen ko, du nit ku baax. Dafa bëgg a yàq réew mi. Kenn xamul ñan la lëkkalool, kenn xamul ñum àndal. Buñ ko xamoon sax mu neex, mais kenn xamu ko. Te mi ngi dem rek, te ñi mu àndal ñoo gën a nekk dëmm. Yéen xam ngeen ci dara, ñoo gën a nekk ay dëmm. Dëgg nag neexut a wax. Ñaari problème yi daal moom kenn du ko bàyyi mu sedd. Problème mu góor jigéen yi, ah, problème mu Cheikh Diba mii ak Seydi Gassama mii di dooleel góor jigéen yi, non, kenn du bàyyi mu sedd. Loolu moom sunu combat la, ñun sénégalais yi, ñun ñëpp. Waaw, ñun ñëpp sunu combat la, parce que booy université yi dañ leen a war a jox seen xaalis, te ki ko téye mooy Cheikh Diba. Cheikh Diba rek moo ko téye. Ñi nga xamante ne tamit élèves yi nga xamante ne tamit ñi ngi leen di fay seen xaalis, ñoom it wax dëgg Yàlla ñu def li leen war rek, parce que da ci am ay lobby yu ci nekk seen biir lëkkaloog ñoom élèves yi. Chaque jour ma wax leen ko, te lobby yooyu aussi fekk ñi ngi fi ñooy gën a xamb taal bi, di gën a jaxase élèves yi seen biir. Te ñooñu aussi foog police def seen liggéey pour mën leen ràññale, mën leen a génneel. C'est-à-dire mafia bi nekk biir Sénégal fi mu toll nii, man laa comprendre. Moo tax ma ne man Diomaye ban jeu lay jouer, lan la bëgg ci réew mi fi mu toll nii, lan la bëgg ci réew mi, man loolu laa bëgg a xam. Comme munoo nga bàyyil, munoo bàyyil, bàyyi Sénégalais yi liggéey ñu dem, te di nga bàyyi ci nii wala ci naa. Loolu par la force la. Waaw, loolu par la force la. Diomaye, man maay wax ak yow. Léegi nag mbirum góor jigéen Delloo ziar Kayta, naka nga def?
Sëñ bi ziar naa. Maa ngi nii.
Maa ngi lay ziar siifal.
Ah, suñu réew moom tey ñu ko raxas ba mu set, eau de javel ko xeme ko.
Doy na waar, loolu lañ bëgg de.
Tey ñoo raxas réew mi, eau de javel ko xeme ko.
Doy na waar, billahi.
Buñ jugee ci li daanu ci li, jugee ci li daanu ci li, ba kañ? Démb ñu wax affaire yi am léegi démb affaire Pape Cheikh Diallo, ñu ne waat déeta waay étudiant bi ñëwati li amati nii.
Moo ñu jaaxal. Wallahi ay loxo yu dal Problème ci kaw problème.
Problème ci kaw problème.
Mais góor jigéen ñi la, góor jigéen ñi, góor jigéen ñi ñoo bëgg ñu fàtte ñu fàtte seen problème.
Yow ku mën a yëkkati ay millions, ku mën a yëkkati ay 75 millions jox ay joueurs ak ay terrain, waroo mën a fay bourse.
Waaw, dëgg-dëgg Cheikh Diba la.
Ah.
Loolu Cheikh Diba la.
Ma ne ku mën a yëkkati 75 millions jox ay joueurs ak ay terrain, war a mën a fay bourse ci xale yii di jàng.
Billahi. Dëgg la de. Cheikh Diba la de.
Te xale yi war a defar réew mi ëllëg, étudiants yi nga xamante ne nii bu ñu demee tey jàng, jàngee ba pare dem uti ji xam-xam fee Europe, ñëwaat fii. Lank na duñ toog Europe, fii la ñuy ñëw investir, liggéeyal seen dëkk. Yow nga ne ñooñu doo leen jàppale.
Dëgg la de.
Ba ci ay moor di ci am, ay xale yu ndaw.
Waaw, xale yu ndaw.
Ñoom liñ digaale woon ak xale yi defuñu ko.
Déedéet, dëgg la de, dëgg la de.
Étudiants yi ñoo yor réew mi.
Ñoo yor réew mi de.
Étudiants yi ñoo yor réew mi, nañ jàppale étudiants yi te Yàlla
Ñoo yor réew mi de, ñoo yor réew mi de.
Mais bopp sa bopp, ku fi ñëw toog ndax wax a wax a yëy nopp xale ba toog nga ñëw nekk sa yëfi bopp.
Dëgg la de.
Ah, mais lii ba kañ tamit aussi?
Dëgg la de, war naa jeex de.
Nañ jàppale nit ñi te Yàlla te jàppale étudiants yi, étudiants yi sonn nañ.
Dëgg la de.
3 jours nga tëj restaurant yi, lekk ñu naan, ñu dem si kër jàmbur di manjal, yaa ngi dégg, pour ñu may leen lu ñu lekk, c'est honte.
C'est honte vraiment, lay ñaaw na trop.
Lii ba kañ? Waxuma la dara, ay mortel di ci am.
Ñaaw na trop.
Ah, te ñoom seen doom yi ñu ngi leen encadré, ñu ngi leen couvrir.
Waaw.
Ah.
Billahi.
Étudiants yi nekk di rey te ëllëg ku ci nekk tey sa papa investir si yow, yóbbu la Europe nga jàngi, boo jàngee ba am xam-xam ñëw ci dëkk tubaab bi, tubaab bi bu ñu la nee dañ lay jël pour nga toog foofu liggéey, da ngay lànk, da nga naan sama dëkk laa dem investir.
Dëgg la de.
Ah, nga ñëw toog fii liggéey. Yow nga ne doo jàppale xale yi, ba kañ?
Dëgg la wallaay, moo jaaxal ñëpp.
Avant jour yi bourse yi la ñu waroon a fay, xam nga ne ku mën a jël 75 millions jox ko bourse, jox ko Lions yi, war nga ko mën a fay bourse étudiants yi ñii di jàng.
Moo Jomaay daa joxe 75 millions, joxe gu dara.
Gémmiñ waxu dëgg wax fen.
Dëgg la de.
Ah, ay terrain, ay hectare hectare.
Dëgg la de.
Ñun ban dëkk lañ nekk nag, bopp sa bopp.
Wallaahi, donc koy boo mënul da ngay bàyyi.
Ku fi ñëw avant ngaa toog da ngay yëy nopp xale yi, wax a wax a wax ba xale yi d'accord yow, woote la ba gañe, xeex reyante ba gañel la.
Dëgg la de.
Nga ñëw toog comme mel ni comme si rien n'était. Gémmiñ bu waxu dëgg wax fen. Ñoom seen bopp seen kër yaa ngi nuuti nuuti. Ñun doom ñun ñooy naati naati, du yoon. Nañ ko wax ta dee, gémmiñ bu waxul dëgg wax fen.
Wax fen, dëgg la de.
Nañ waxante dëgg. Dëkk bi metti na, dund gi metti na, xale yaa ngi souffrir. Souffrance bi bëri na ci dëkk bi.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg, seen bopp dong lañ fi nekk, seen doom ñaa ngay jàng école yu baax, ña ngay nekk di yewoo néeg yu neex.
Kan
Dëgg la, jërëjëf Kayta, jërëjëf. Xaar mu ñëwaat ci yow, la diva, ziar naa la diva, na nga def?
Waxante dëgg, suñu doom yi sonn nañ, ñun sonn.
Delloo ziar sëñ Bada.
La diva, da ngay tey maa ngi lay bëggee.
Waaw, maa lay ziar bu baax. Man daanaka sama panel sax amuma kii bu bëri noonu, mais bi ma xëyee rek wax naa ci parce que ni ma yeewoo sama xol dafa naqari, dafa metti, parce que dama yeewu rek ubbi sama TikTok rek yem ci xale bi daanu. Yem ci xale bi bi muy daanu, ñëpp di yuuxoo, mais loolu sëñ Bada, loolu douleur boobu noonu. Comme sama tata bi lu mu wax. Mais man loolu laa wax tamit tey ci sama live, man comprendre ma xaalis bi. Joueurs yi ok, mérité nañ ko, mais xaalis bi ñu jox joueurs yi, jox leen 1500 hectares, ni ñu lijjantee mbiru joueurs yi. Mais pourquoi pas xale yi lan la ñuy laaj? 30 000, xaw ma 40 000 francs. 30 000, 40 000, te dégg naa ci tamit dañ leen dañoo bëgg a sax wàññi sax bourse yi. Yow 30 000, 40 000 bu ci wàññee lu mu ci des, xale yi ñoom ñëpp sax dëkkuñu ci université yi, am na ñoo xam ne dañoo loué nekk Gueule Tapée, Médina, ci corniche bi, man côté yooyu laa dëkkee. Ah, léegi ñoom ci seen bourse la ñu yaakaar pour fin du mois, pour ñu jënd saabu bu ñu fóotee seen yére, pour ñu cotiser ñoom, ah, fay seen néeg bi ñuy tëdd. E nañu yërëm xale yi parce que ci seen droit la ñu nekk tamit. Bu ñu fàtte loolu, xale yi li ñuy xeex di ko laaj nii, ñoom ñoo ko moom. Ñoo ko moom, ci seen droit la ñu nekk. Ousmane Sonko dañu war a leeralal ndax moom mooy gérer wala Jomaay mooy gérer, parce que instant
Jomaay kay mooy gérer, ndax Jomaay lañ jox réew mi. Jomaay mooy gérer.
Instant kenn comprendrewul dara.
Déet, Jomaay kat mooy gérer.
Dara dara dara.
Jomaay la de, Jomaay la de.
Waaw, kenn comprendrewul dara. Réew mi jaxasoo na torop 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 torop. Waaw, réew bi jaxasoo na torop. Fi may daanelee nag mooy wàllum
Parce que nag la diva, dinaa la wax benn affaire. Xam nga waxtaan nag day neex borom kër, ndax lii di xew nii bu neexoon Jomaay léegi mu dakk, wala dëgg wala déet.
Dëgg la. Palais de la justice ak université ñaata minute la?
Merci beaucoup, noonu la demee nag, waaw.
Voilà.
Waxtaan day neex borom kër, dëgg neexut.
Tout près mi ngi tëdd palais neenu université di toj di dagg. Ah, ba fi may daanelee nag sëñ Bada mooy wàllum góor jigéen yi.
Góor jigéen ñi.
Ah, sëñ Bada, damaa xamul, nga baal ma ci kàddu gi, mais yow boo imaginer góor gu yor ñaari nenam ak dambalam, beneen góor ñeenti xuur di bàcc bàcc ci benn néeg, qu'on se dise la vérité. Man su ma imaginer loolu rek, man su ma imaginer góor sumeeku, sa moroomu góor sumeeku, seen bagage yi bëri foofu rek, déjà foofu rek embouteillage am na fa.
Ah,
man dama jommi. Te nag nañ te nag sëñ Bada, lii commencement bi la de, xam nga ni jeexagul.
Demal boo paree nga dem Google nga
Suba laa ci bëgg a ñëw, suba laa ci bëgg a ñëw. Am na lu wow kongu lu ma téye kay.
Google xool atu 2026, xam nga atu révélation la ba xam nga loolu. Képp kuy def jëf ju bon, préparé. Ni ñuy waxee ak yow nii, ñun ni ñuy waxee nii, waa Côte d'Ivoire nga ne tam di kaa nii, ñoom tamit kaa bi ñu am nii la ñu am noonu.
Noonu am, dëgg la, dëgg la.
Maanaam réew mi jaxasoo. Ku yabu daal na nga moytu. Man nag
di ko capp ba mu tas.
Korka, tëjal micro
Man nag ñi may wax nag, man nag ñi may wax nag mooy góor ñi nga xam ne moom nekk nañ ay góor jigéen, nekk mag ba pare, man loolu mënutuma ci dara. Mais ñi nga xam ne ñun yaay yi nañ leen gëstuwaat xale yi. Bàyyi leen joxe seen doom yi kër famille. Bàyyi leen jël seen doom yi sànni ji leen ci daara yoo xam ne du ngeen leen lijjanti jour ba ngeen leen di sànnee ngeen leen di fàtte. Bàyyi leen, dee leen gëstu xale yi, dee leen jël xale yi di leen taf ci seen dënn. Doom waru la ragal, doom daf la war a ñeme, war a am fit ba nit su ko defee dara lu garaaw sax day ñëw ne la maman kii def na ma. Loolu laa amoon lu may joxe conseil. Dee leen vérifier seen saagu école doom yi, xale yi am 13 ans, am 14 ans. Dee leen vérifier, dee leen seen doom bu leen jànge tàggoo jàngi, toppaat leen ci ginnaam dem xool na egg na école wala eggul école. Nañ leen waxante dëgg. Dañ leen njëmbat garab ca ba muy tuut nga ko mën a defar comme ni nga ko bëggee mu jubanti. Boo bàyyee ba mu kii rek, waa mi ngi noonu, loolu laa ci doon wax. Merci beaucoup sëñ Bada.
Jërëjëf, merci waay, merci waay la Divar, ziar naa la, jërëjëf. Imam, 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 ziar naa la.
Waaw sëñ Bada, maa ngi lay siyaare bu baax.
Naka mu sant bu baax a baax.
Damay contacter tuuti la parole de la Dibala avant muy wàcc. Donc pour war a li mu tudd ci daara yi, c'est parce que problème bi newul foofu noonu. Daara moom ku ne xam na ne dañuy yar xale yi di leen teg ci yoon. Donc yu ci bari, la plupart ci wàllum université yooyu noonu fa la ëppee quoi, ci côté boobu noonu foofu dama ko fiy tontu. Mais damay ñëw d'abord ci maanaam li xew université. Donc fan yee ci ginnaaw, Ousmane Sonko doon na junj lu mel noonu. Man damaa gëm ne dafa am lu nekk ci ginnaaw di fiancé boy pour ñuy def ay tooxi doona. Donc man
Effectivement, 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 loolu dafa am.
Donc nag loolu lan war a lijjanti. Bu fekkee que ne aussi président bi moo nekk ci derrière, moo nekk ci kanam. Loolu dañ ko war a lijjanti pour que ne ñu jël benn gor ngir Sénégal yëpp xalab ko nangam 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 nangam. Bu fekkee loolu lañ bëgg, donc ñu leeral ko nit ñi.
Gars yi tapote leen, tapote leen waaye mi ngi dagg de.
Ci ginnaaw di fay ay doomi aadama.
Tapote leen gars yi.
Doona xam nga même bu fekkee que ne am na ñoo xam ña nga ca biir sax bëgg a jubal. Fitna ña koy jeex à chaque fois xaalis ba rek la ñuy xool moo tax quoi. Donc il faut que ne ñi nga xam dañoo ñàkk nan bari ñànki quoi, s'il te plaît, ñu jéem a xool réew mi nan ko tegee ci yoon. Loolu moo ëpp importance parce que fi mu toll nii ki nga xamante ne que yoonam nekku ci moo ciy loru. Boo gisee xale boobu gaañu ci ay mbokkam ñooy ñàkk. Comme naan nga nañu bàyyi di jiital intérêt personnel ci àdduna bi. Donc doomu aadama yi à chaque fois kenn ku ne sa bopp ngay jiital ci mbir yi. Te am na loo xamante ni que ne Sénégal gi yëpp ñoo ko bokk. Loo xamante ni que ne populaire la, c'est pas besoin ngay jiital sa intérêt personnel. Donc moo tax le président Ousmane Sonko mbir yi da cee doxewul intérêt personnel. Bu doon loolu la moom heure bi toogi na bu yàgg. Barke Serigne Saliou Mbacké, bu doon mbiru boppam la képp kon feesal na gafakaam fees na. Xam la nañ dimbale ngir Yàlla quoi, ñu jéem a xool sénégalais yi li ñu bëgg ñu nekk ci quoi, ñu bàyyi wër-wërloo bi ñuy wër-wërloo nit ñi quoi. Xam nga bu fekkee le président moo nekk ci kaw, nañu dimbale ngir Yàlla mu dellu si Quoi.
Moo ci nekk kay. Moo ci nekk kay.
Moo ëpp importance. Waaw, donc beneen bi may wax mooy ñi nga xamante ni que ne ñi ngi def ay vidéo ci mbirum góor jigéen yi, ki nga xamante ni que ne jàpp nañ ko ci mu nekk ku siiw nekkoon ci benn télé. Donc kooku damay wax ne ñi nga xamante ni que ne ñi ciy def ay vidéo, ngir Yàlla buñ jàppee ñi nga xamante ni que ne ay voykat lan ak ku mën a doon, donc nan tëddee ñaaxaanaa ci mbir mi, nan bañ a làq doom dóor doom. Comprendre nga?
Surtout loolu.
Ñoo xamante ni que ne ay ñu nit ñi siiw lan ci TikTok bi, chaque jour ñu def ci vidéo di live di leeral. Léegi nag bu Yàlla dogalee bañ jàpp seen mbokk wala koo xam ne seen xarit la wala koo xamante ni que ne dèjà mi ngi woon ci mi seen waykat la, parce que am na ay waykat yoo xam am na ay tiktokeur, donc buñ leen ci jàppee nan tëddee ñaaxaanaay def nan daan def ñu bañ a parparloo. Donc loolu tamit il faut que ñu bàyyi ko xel. Comprendre nga? Di xam ne mbir moomu noonu am képp koo xamante ni que ne laale nga ci, amul benn nit boo xam jullit nga war nga war a seqateeg moom dara. Yonente bi dafa wax ne buñ la dalee Aboubacar Aliou nee na nan la taal sa alal, l'islam soxlawu ko, say kër, say oto, l'islam soxlawu ko. Kon loolu lépp dañ ko war a jël yóbbu ko ca poubelle ba taal ko. Kon ñi nga xamante ne jàpp nañ leen ci, normalement buñ leen di atte seen kër ak seen télé, lépp loo xam am nañ ko, dañ ko war a taalaale. Donc l'islam soxlawul seen alal. Te liñ ci atte dëgg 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 mooy ñu boole lépp Taal ko. Donc def naa ci benn vidéo di ci leeral, mais en tout cas loolu mooy li nga xamante ni que ne mooy yoon. Donc nag ñu gën a xoolaat jikko yi. Donc xam nga parents yi aussi gën a bàyyi xel, surtout ñi nga xamante ni que ne ay élèves la nekk université, parce que man premier cas bi nga xamante ni que njëkk naa ko cee gis, kooku noonu université Cheikh Anta Diop la nekkoon. Donc loolu dafa nekk loo xamante ni que ne te bërëb boobu bërëb bu defarukaay la war a doon. Kon war nañ caa gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, lu sa panel bi am na importance. Di nuyu gars yi ma fekk ci panel bi yëpp. Vraiment sëñ Bada, kontaan naa trop wax dëgg Yàlla. Comme naa bàyyi yeneen gars yi ñuy ñëw, xam naa après incha Allah. Merci beaucoup.
Dëgg la, jërëjëf, merci waay imam, kàddu yi rafet na. Ana, ziar naa la ana wala Korka rek, bu dee yéen a ngi may dégg. Korka, ziar naa la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, naka yi tey?
Delloo ziar sëñ Bada.
Ñu ngi lay ziar bari bari waaye.
Di kontaan ci live bi, di nuyu waa panel bi yëpp.
Fi la wallaay.
Di rafetlu waxtaan bi, am na solo.
Dëgg la, dëgg la.
Man de damay toog di demandé wu sax ñun ban Sénégal lañ nekk léegi.
Wallahi.
Dëkku jullit nga siy dégg yenn kéemaan yoo xamante ne ni kenn xamul lu mu doon.
Déedéet, déedéet.
Ah, ñun de ñun yor ay xale de dañoo tiit ñun.
Wallahi, ñëppay tiit, wallahi, wallahi, day dem dafa dem ba commencé banal.
Réew mi képp ku ci doon, billaahi, képp ku ci doon jaboot yore ay ndaw rek, sa fit toogatul, dalatul. Parce que ndaw yi mënoo leen a gérer ci biir kër gi toute la journée. Di nga xëy wuti loo am, mu des say njaboot ci mbedd mi wala ci kër yi. Kenn mënul wax lépp ba mu jeex.
Wallahi, doy na waar de.
Waaye di ñaan ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu boobu, ñu tëddee njaaxaanaay rek mooy saafara bi.
Dëgg la.
Képp ku ci nekk ci loo warta nekk, loo xam ne diine nanguwu ko, xajul ci suñu réew mii, yal na la Yàlla weer.
Amin, amin, amin waay, amin waay, barke Alxuraan, amin.
Bi ci ndeysaan bi ci tegu suñu mbokk université yi, ku ci amul doom am nga ci rakk mbaa am nga ci.
Wallahi, Waaw, surtout loolu.
Billaay, metti na nag. Man dama daan wax duma leen yërëm, mais dee moom tout sauf dee.
Non.
Tout sauf bakken.
Tout sauf bakkan, wallaay, dafa metti.
Wax dëgg Yàlla, metti na, metti na, mais man de bu ma sañoon, bañ ko dalee xeex yëfi naa yàgg na, ku la yore 14 mois, fayu la, amul ci yow wax ju neex.
Dëgg la.
Nga wëññee ko fa muy lekkee, nga dem tëjaat ko. Man de benn conseil rek laa am. Ñoom dañuy xeex, ñu ñàkk ci seen bakken bala ñu am si gaañu gaañu yoo xamante ne nii day yàq seen àdduna, parce que boo ñàkkee bët, ñàkk nga lu bari. Boo ñàkkee say cër, ñàkk nga lu bari. Bu ma sañoon daal, ñu delloo si waat seeni xel, téyewaat seeni carte, comme carte moo fi fal, moo fi follee. Te bu Yàlla mayee gudd fan ak wér, 2 ans yàggul. Gaa metti na nag, mais nañu delloo si xel yi, boole li leen neex, boole li leen naqari, téye seeni carte ba 2029 incha Allah ñu xeexee seeni carte.
Incha Allah, wallaay.
Parce que lii gouvernement mun na cee wax, mu ngi teg croiser les bras di wax ci yow xamante ne nii lii université di jooy moo ko gën a nekk priorité.
Wallahi, wala dëgg la de. Man kay dégguma kenn wax ci, du kilifa yi, du sëriñ su kenn.
Imagine ne yow nga nekk ci réewu àll, nu mu mettee, nga am sa doom muy ñafe di ñafe ba am bac, dem université, la muy jot par weer, mu néew mu bari, soo ko mënul yokk, bul ko wàññi. Wax dëgg Yàlla, man mere naa leen de, waaye dëgg nag, wax dëgg Yàlla, du rombi nopp. Seen patt gi ñu nekkee, nañ ci jóg te jéem a jàppale xale yi, gëstu réew mi, te xam ne fii ku fi toog ba ilaa yow mi diine amut. Yàlla rek moo ko yeyoo. Bu ñu xoolee ëllëg, ñeneen la woon.
Dëgg la.
Bu yàgg ba ñeneen la woon. Ñooñu jóge nañ fi, ñeneen ñëw, ñeneen ñëw, ba tey ñoom ñu ñëw.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, jërëjëf.
Te mënaguñoo teg dara ci loxo ñi nga xamante ne ni ñoo leen yaakaaroon. Amul dara lu ñu dalalee seeni xel. Ba tax na man ndaw ñi laay waxal, bu ñu xeex, bu ñu xuloo, bu ñu taal, bu ñu yàq.
Dëgg la.
Li leen naqari nañ ko wax ci yar ak teggin.
Teggin, waaw.
Suñ ko mënee am walil xam ne buñ ko mënul am, ñu téye seeni carte, muñ loo ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala.
Dëgg la.
Ba 2029 incha allah ñu xool ku ñuy fal.
Incha allah rabbi. Dëgg la de, waaw. Dëgg la.
Parce que moo gën dee.
Dëgg la.
Moo gën ñàkk sa loxo. Moo gën ñàkk sa bët. Après yow say mbokk ñoo lay dem faji ji, ñoom seen yoon newu ci.
Waaw, parce que ki dee tey dem na.
Kon yooyu yëpp Jaru ko, nañu téye, mu ngi noonu, mooy perte xale bu ndaw, bàyyi yaay, bàyyi ay lu responsable. Dafa metti, dafa metti, dafa metti torop. Dëkk bi li fi nekk kenn mënu koo wax. Yéen li nga xam ne daal yéen la may, yéen la Yàlla may voix ngeen di wax, ñu leen di dégg.
Merci.
Surtout côté boobu gën leen a ñaax, bu ñu xeex, bu ñu xuloo.
Incha allah, jërëjëf.
Soo deewee yaay perte, boo ñàkkee sa loxo yaay perte ak say mbokk.
Jërëjëf.
Nañu téye seeni carte te fonk ko, xaar 2029 incha allah.
Dëgg la. Yàggatul, yàggul. Dëgg la.
Ku Yàlla tànn ñu ànd ak moom.
Dëgg la. Dëgg la, yàggatul.
Man de loolu laa gis, maa ngi rafetlu bu baax waxtaan bi, macha allah.
Jërëjëf. Jërëjëf. Korka. Jërëjëf. Jërëjëf Korka, kontaan naa, jërëjëf, merci waay, jërëjëf. Lisa ñëwal, Lisa, Lisa siifal.
Sëñ Bada, ziar naa la.
Delloo ziar, naka yi tey?
Ziar naa la, sëñ Bada.
Waaye fii la ñu ngi lay ziar baax, ñu ngi lay ziar baax. Xanaa sa connexion bi wala dafa am appel? Bu dee dafa am appel rek, kii bi mu nga jël mooy Sonko bi ci kaw, waaw.
Leen di dégg.
Waaw, ñëwal. Dafa am appel kii Sonko bi ci kaw, ñëwal. Sonko bi ci kaw wala Malick. Malick, ziar naa la.
Delloo siyaar, grand frère.
Naka yi tey? Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ite yaa ngi nii rek.
Sant bu baax, alhamdulilah, sant bu baax.
Naka mu nice?
Sant, alhamdulilah, sant na bu baax a baax.
Maa ngi nuyu ñu nekk si panel bi yëpp, di leen ziar.
Waaw, fii lépp wallaay.
Di rafetlu sa toogaay, sa vraiment sa initiative bi. Neex nañu ñun ñii ñëpp.
Dëgg la.
Parce que nit ki moom su toogee di yee nit ñi, di rawale information yoo xamante ne si dëgg la, di alerte nit ñi, loolu ko ku jar a sant la. Ku nekk nag da ngay am natu, mais natu ba soo sa jàngee dara rek mbaax si topp. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Dëgg la.
Di rafetlu. Man nag si trois points laa bëgg a jégalu wax si. Mooy c'est le cas de ñi nekk Maroc. Waaw, surtout ñi nekk Maroc, parce que ñu ngi wax supporter, supporter dañoo mujjee. Xam nga li tax ñoom ñu mujjee? Man nekkoon naa foofu ba génn foofu noonu, te lañ ma jàppe woon foofu affaire immigration la, ñu jox ma 3 ans de prison foofu, ma mujjee tëdd foofu un an, ñibbiwaat Sénégal. Waaw, te consulat bañ fa teg, consulat bañ fa teg, ñu ngi doon, maa ngi doon wax ak moom pour ñun ñu am fa jàmm, mais amuñ fa jàmm. Day ñëw ziare leen mois, mun a toog 3 mois, xool si la ngeen nekk, après dem. État bi da leen di jox xaalis pour ñooñu, ñun luñ dundee foofu, ay yére yooyu, et cetera, et cetera, du ñëw. Dama ko doon déggante di jot ak moom, di ko naan mu laa naan état bi dina si taxaw, dina si taxaw, ñu ngi si yéen, ñu ngi si yéen. Ba nii may wax ak yow, su ma ko woowee du ma jël, maanaam liggéeyul. Kon nañ arrêté di fen nit ñi ne supporter kese ñoo fa nekk, ay 20 personnes ak ay kii. Mun naa la sital li nekk Layun, prison Layun, 100 personnes ñu ngi fa, su tuutee ba tuuti laa bi ma fay nekk 100 personnes. Ñu soo demee Simara, su tuutee ba tuuti 75 personnes. Soo demee Dakhla, région yi ma lay limal nii, su tuutee ba tuutee di nga fa am 60 personnes. Yaa ngi comprendre? Te ay sénégalais laa lay wax, ay sénégalais. Ñii ni am ñaari convoi yoo xamante ne ñii 12 personnes lañu, ñii neuf personnes, ñu condamné leen à vie pour immigration kese. Mu ñuy ay doomu sénégalais, ñii jox ma bi may génn, ñii jox ma seeni numéro, ñoo xamante ne dañoo am aw ak ñaareel. Soo demee wool ñu suñu njaboot pour ñu xam liñ nekk. Bi ma génnee tamit dellu Sénégal, jël sama vol do, fexe naa ba woo ñooñu, xamal leen lii, ñii ñu ngi si lii, si lii lañ nekk, parce que da nga fay dem ñu aaye la téléphone 6 mois wala 8 mois ngay door a woote sa famille, ñu door a xam si loo ne. Soit dégguñ si loo nekk, ñu dëjal la ne diw daa dee te fekku deewoo, xamuñ si loo nekk. Kon état Sénégal dafa ñaaw, dañ lay teg fenn yow waroo fa toog, ñun nga nekkal fa sa poos, sa doom yi yëpp nga yóbbu leen ñi di jàngee Amérique, yow yaa ngi sa jàmm. Léegi doomu jàmbur yi nag, waaw, nañ fàttaliku ne état moom moomul réew mi, moomul Sénégal. Sénégal, c'est la population, ñoom ñoo ko moom. Waaw, su fekkee développement, population mooy développer réewam.
Population bi kan la? Ay jeunes. Mais munoo am population boo xamante ne 95% yëpp ay jeunes lañ. Ba pare munoo jàppale jeunes yi. Ni may wax ak yow ne am na sama mag boo xamante ne c'est la nekkoon, amul diplôme boo xamante ne amu ko fa, mais def na 3 ans yoo xamante ne daa wër liggéey ba sonn si Sénégal. Man mii damaa jàng ba xam ne lii ça me rapporte rien du tout. Man ma génn pour dimbale sama yaay, parce que xam naa ne liggéey moo ma mun a dimbale. Barke Sëñ Touba. Léegi nag ñuy wax affaire góor jigéen, loolu réglé wul affaire góor jigéen ñëw fi ñun suñ kilo fi toof ah Sénégal ñu xam ko. Yaa ngi comprendre niñ fonkee Yàlla, niñ fonkee diine, waaye kilifa ñiñ fi am, yaa ngi comprendre. Nga gis koo xamante ne sax day taal panel am, après di leen di défendre pour lan? Après ngeen ñi ñu bëgg kilifa yi génnaat wax si. Non, duñ si wax. Ñoom Yàlla lañ nekkal, Yàlla lañ noxel tekk di leen di seetaan réew mi fu mu jëm te duñ si gaañu. Waaw, kon kii ni nguur bi moom na dellu si lim digge nit ñi fam soqee ko, parce que Yàllaa ko jaarale foofu. Fam soqee ko na fa dellu si, delloo si xelam, parce que xale yi di xeex ba xale dee sax, ñoom ñoo taxawoon pour nga yéeg. Te taxaw lañ taxoon ñu topp la, premier ministre bi la moo taxoon ñu topp ko, parce que moo leen ko joxoñ. Waaw, nekkuma fi, mais kii mu ngi fi, moo indi Sonko, mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko wala déet?
Ah, Jomaay kay kenn xamul lu mu doon fi mu toll nii. Jomaay rek.
Kenn xamu ko, n'est-ce pas?
Jomaay kay kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamu ko.
Jomaay kay moom, wax dëgg Yàlla, moom baaxul ci réew mi.
On dit l'ennemi de mon ami est mon ennemi, parce que mënoo jël ennemi ay jàmbur ba pare ñu def ko say xarit.
Def ko say xarit, waaw, dëgg-dëgg man ta nekk de.
L'ennemi de mon ennemi, c'est mon ennemi. Léegi ñooñu nag, pour ñu saltel la, pour ñu saltel la.
Dëgg la de. Mu ne Ousmane Sonko sama xarit la ba pare moom, wax dëgg Yàlla, jël ay noonam teg ko sa wet.
Ay noonam teg ko, ñooñu duñ la liggéeyal, qu'on se dise la vérité. Loolu du kii sax, maanaam du politique. Du xam-xam, nekkul xam-xam, parce que koo fa teg du la liggéey, lu lay saltel la lay indil, tegal la ko par force, di la daaneel si suuf. Yow nga foog ne yëfu muus ngay def, stratégie bu bon nga am, yaa ngi comprendre? Ñu ne suñu état bi après dañuy dem jël pros nag di ko tuumal lépp, fekk moom li mu bëgg du lii.
Cheikh Diba
Li mu bëgg du lii, mais mënu si dara, parce que moom kese téewul nguur bi. Moom kese du doole nguur bi. Waaw, mënu si tous instant bi, waxtaan kese la mun, parce que li fi ëpp doole moom yoru ko. Waaw, li fi ëpp doole yoru ko. Munoo fal nit ba pare mu soppale ko sa noon. Mooy li ñuy wax, loo am xarit mun na xëy xëy doon sa noon. Kon nañ moytu. Waaw, may wax suñu frères yi tamit ñu dellu seen xel, bañ a xeexal papa yi kenn, bañ a xeexal doomu yi kenn, ñu xalaat suñuy waajur yi. Fii ku fi dee yaa ñàkk, ku fi gaañu yaa ñàkk. Da ngay toroxal sa yaay, toroxal sa yaay, toroxal say waajur. Foofu la commencé. Mooy ko ne ngay xeexal koo xamante ne doomam yaa ngi fee toog stable ba dee di toppatoo seeni waajur. Nañ dem liggéey, toppatoo suñuy waajur, bàyyi xeex yu ñàkk fayda yi. Noonu laa ko mun a wooy, parce que sooy xeexal papa jaamul ba dee fa, ñàkk fayda la. Sa waajur kese mooy perte, te loolu loraange la si waajur boo xamante ne am na lum dogaloon si yow, di sonn si yow, di sonn si yow ba nga toog foofu mun a doon étudiant. Kon waroo dugg si caaxaan. Xeex su fa amee, xeex su fa amee, dama fay romb, sama yoon moo ko soxee, dama fay romb ngir samay parents, pour ngir samay waajur. Université kese du àddina. Waaw, université kese du àddina, du àddina.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Malick, kàddu yi rafet na, am na solo. Yàlla na leen Yàlla jàppale, taxawul. Jërëjëf, kontaan ba. Xalil, Xalil, ziar na la, Xalil.
Waaw, Bada Keman.
Xalil, na nga moom, naka yite? Yaa ngi am jàmm? Bisimilah.
Yaar naa lu bari.
Waaye fii la paix, fii la paix.
Man daal dama naan réew mi bu ñu amoon kaar yi mel ni Bada, léegi réew mi réglé wu.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, yow moom Doxooy daraay caaxaan.
Ndeysaan. Dëgg la, da ngaa baax rek.
Parce que Man seetaan naa sa live ba ci kanam ngeen ne bu ñu ko topp coowal étudiants yi ba fàtte góor jigéen ñi, te loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Damaa xam ne étudiants yi luñ nekkee nii yëpp, góor jigéen ñi dugal nañu seen loxo.
Waaw, dëgg la de.
Te xeex bi li tax muy métti, xeex bi Jomaay la, kenn xamul moom fan la far.
Déedéet.
Moom dèjà moom dara du xew ba mu génn moom, comme kenn xamul lan la rek.
Déedéet.
Ñëpp naan Sonko, te alors que du Sonko, moom la.
Déet, waxtaan kay day neex borom kër.
Wax dëgg Yàlla, lii yëpp Jomaay bu neexoon du fi am. Man moom Jomaay damay toog ba ci kanam ma ne man Jomaay moom nattu Yàlla bu ñu Yàlla teg la nii rek.
Kese kese.
Comme moom dañ ñu ko salax rek mu ñëw.
Billaahi.
Nañ muñ rek, léegi mu jeex.
Kese, wallaahi.
Mais nag bu ko bëgg a boolee ay torturé day métti.
Waaw, dëgg dëgg, ak ray.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom day métti trop sax.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Barke Alxuraan. Mais bare yow moom ñu ngi lay siyaar, ñu la topp.
Jërëjëf, jërëjëf Xalil, jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay.
Merci waay.
Waaw, ñu ngi suuf di Tapale di la ko kii ci bëgge waay.
Kontaan nañ. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Prince du désert, ziar nan la, na ngeen def?
Delloo ziar, salaamaaleykum Serigne Bada ak panel bi yëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Naka yi tey? Ñu ngi leen ziar bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm yow?
Waaw, sant.
Champion nga.
Alhamdulilah. Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la, waay bu mag bi. Jërëjëf.
Ma lay wax man suma xalaat. Diomaye, Sonko, El Malick ak député ñoom la. Ndax yaa ngi fàttaliku fin d'année de Assemblée nationale duñu voté seen budget. Léegi ñoom suñu amoon jom ak liggéey, duñu voté budget pour bourse yi, xaalis bi féete boor à l'avance, fonctionnaires yi itam ñu génnee seen xaalis à l'avance. Waaye ñoom wone nañu seen bopp kese luñ tal, parce que loolu duñ ko def, te loolu suñ ko defoon lii yëpp du am. Kon seen pat mooy seen gàcce, seen ñàkk xam-xam. Te su fekkee doo dooleel xam-xamu xale yi ci biir université, ça veut dire ñoom ñooy dooleel góor jigéen yi ak ñoom seen, parce que ñoom ñooy joxe licence.
Loolu Seydi Gassama la, Seydi Gassama mooy dooleel góor jigéen ñi.
Ñoom ñëpp, parce que ñoom ñooy signé licence ONG yi ak ñoom seen. Balaa ngay dugg da ngay wax ak ñoom, ñu nangu loolu, ñu bañal la. Kon loolu yëpp ñoom la, amul wax à moitié. Man dama lay wax lu ma xalaat. Su dee ñoom mënuñu voter assemblée budget pour xale yi, pour fonctionnaires yi, liggéeyul ñu askan. Te pourtant voté nañu fi budget pour seen auto, ñu def ko xuloo ak bugg nañ ko dal. Kon ñoom foofu wone nañu seen limite, seen échec ak seen ñàkk faale askan wi moo leen jeexal.
Ah, parce que el dëgg la de. El Malick de, oto yi mu jënd ba léegi waxul fan la ko jëndee, waxul ñaata la ko jëndee.
Te pourtant defu ko problème.
Waaw.
Kon foofu
Mooy li ma la wax rek, maanaam kii di Jomaay, kii di El Malick, kii di Mimi Touré, Abdourahmane Diouf, Cheikh Diba, Seydi Gassama, lu ñu dal ci réew mi rek ñu bëri ñooñu ko teg.
Voilà, kon Kon waroon nañu bàyyi xel xale yi ak askan wi, parce que askan wi moom Sénégal.
Waaw.
Te ñoom ñoo wax teg loo xam ni itteel na ñëpp. Waruñu teg loo xam ni itteel na benn groupe bu ndaw, te loolu la ñu wone. Kon Diomaye, Sonko, El Malick, ñoom ñëpp a yem. Jaajëf.
Dëgg la.
Serigne Badara.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Prince Désert, kontaan nañ, kàddu yi rafet na, jërëjëf. Lisa, nuyu naan la.
Ziar naa sëñ Bada, sànq affaire yi tëboon.
Waa na Waa affaire yi tëboon, waa xam naa appel yaa ma gën a xam.
Avant dara damay nuyoo ba pare di la sant, di la gërëm yow tamit.
Dëgg la.
Wax fa dëgg yàlla, nit ku baax nga, loolu laa la mën a seedeel, parce que sa live man gisuma ci farfarloo.
Dëgg la.
C'est la deuxième fois may yéeg sa live.
Dëgg la.
Heure su ma la demandé danga may jël.
Dëgg la.
Ma lay remercier ci loolu. Man nag damay yéeg pour conseiller samay sœur ak samay frère. Démb bizarrement dama pare war a tëdd, jël sama téléphone nekk ci TikTok bi di seetaan ba yem ci affaire université bi. Vidéo bi xale bi di tëbee di daanu. Dafa des ci sama bopp. Wallahi azim, tey 7h30 laa yeewu, te fajar laa daan yeewu, dama biddanti parce que nelaw ma.
Ndeysaan.
Ndax damaa nekk yaay, avant may nekk yaay dama dëkk dëkk ba, xam métti métti yi nekk dëkk ba. Te boo dee xool coono yi étudiants yi di nekkee, waxuma ñëpp, mais majeure partie bi, man dëkkuma université, nekkuma université, musuma fa jàngee, mais sama jàngat ak sama xalaat laa wax. Li ma si yaakaar mooy majeure partie bi mooy xale yi jóge village, ñoom ñooy xeex nii. Parce que xam nga lu tax ma yaakaar ne ñoom la? Tey exemple, man su ma nekkee Dakar di fa sëy, yor sama njaboot foofu, sama doom bu nekkee université di fa jàngee, bu xaalisam jeexee, même buñ leen fayul, dina ma woo ne ma: "Yaay, tey awma lu ma jëndee ticket", te duma ko seetaan muy bañ a lekk. Mais dëkk ba dafa metti. Dëkk ba boo fa demee, pa boo romb may ko junni, dalay ñaanal bay nelaw ci sa kaw, parce que dafa metti. Ñooñu amuñu lu ñu dajale di ko yónnee seen doom. Dañuy am seen doom dugal ko école primaire, école publique, di ci jaayante. Seen xale yi am jom di jàng, di jàng ba am bac, ñu orienté leen ci université yi, ñu ñëw di ko jaayante. Li ñu dige ak état bi ngir yàlla bariwul. Bourse bariwul. Étudiants yu jigéen ñi da nga leen di gis léegi dañuy commerce. Léegi dañuy dugg ci kër yi di ut liggéeyu mbindaan, dañuy dem ci bureau yi di fobeere, ñu leen di fay. Ndax lan? Li ñu leen di jox sax matu leen dara, rawatina nag loolu boo ko téyee, fan lañ jëm?
Mais jàpp nga ne mbirum bourse moo ko indi?
Non, dama laaj ñu ne fa fayu ñu leen seen bourse moo waral ñuy xeex, ñuy xeex, policiers yi di xeex ak ñoom. Même bu dul affaire bourse, man li ma leen di conseiller, xam nga dama yéeg ma ne la damaa ñëw pour conseiller samay frère ak samay sœur.
Dëgg la. Dëgg la.
Man duma xeexal kenn. Dama leen di ñaan bu leen xeexal kenn. Te man loolu ba ma ko dalee wax ci sama xol. Depuis politique ba élection ya, ma ne leen da ngeen di xeexal nit pour mu toog, bu toogee fàtte leen. Te tey lii la wane. Nguur gii fi nekk tey, étudiants yi ak keneen ku dul étudiant nekk jeune, xeex nga ba tàyyi ndax ñoom. Toj nga ay bus, taal nga ay Auchan, def nga lu ne ndax ñoom pour ñu toog, nga am yaakaar ne bu ñu toogee sa situation dina changer. Kon lii man pour man lii defet la. Jeune warutoon a jooy ci nguur gi. Parce que jeunes yi ñoo leen fal. Ma leen di wax nag ne leen comme que nii la demee, heure bu ngeen xeexee seen bakkan wadd wala ngeen am gaañu gaañu yoo xam ne même bu ñu leen fajee amaana ngeen am cër bu wàññeeku ci yéen. Bu leen xeexati. Bu leen ànd ak ku leen di xeexloo, bu leen déglu ku leen di xeexloo, ndax ka leen di xeexloo xeexloowul ay doomam. Ka leen di xeexloo xeexloowul ay rakkam, ka leen di xeexloo moom ci boppam du xeex. Te buñ leen gaañee duñ leen fa fekk. Seen yaay yi ñooy perte. Bu ngeen deewee balaa yéen, waxuma yéen ñi dee de, mais seen yaay yi ñooy perte. Benn yaay mérité wut lii. Tey kii ci génn àddina yaayam mérité wut lii. Yaayam li mérité woon mu ñëw ne ko yaay am naa liggéey, suba laay commencé.
Ndeysaan wallaay.
Yaay sama premier salaire a ngi nii. Loolu la yaayam mérité woon ak bépp yaay bu sonn ci doomam. Ma leen di ñaan ngeen bàyyi xeex, bu leen xeexati. Bu ngeen gisatul lu ngeen xam, dem leen ñibbi. Jàng dongu taxul nga réussir. Li tax xale yi léegi bëggatuñ jàng. Bëggatuñ jàng, xale yi jàngatuñ léegi sax pour réussir. Dañuy jàng nii rek pour mën a lire, dégg seen làkk. Xale yaa ngi tey la xale yi gën a mën a jël gaal gi. Coow lii ñu coow démb ak bërki démb, bëgguma sax jaar ci tur wi. Lii da koy yombalal xale yi.
Coowul góor jigéen yi, waaw dëgg la de.
Parce que loolu
Te nga naa la wax benn affaire de. Te naa la wax benn affaire de, góor jigéen yi ñoo nekk ci ginnaaw élèves yi pour bëgg maanaam ñu fàtte coowul góor jigéen yi, pour ñu fàtte coowul góor jigéen yi, maanaam nekk ci coowu élèves yi.
Da koy yombalal xale yi ndax ci li ma dégg.
Xam nga fi mu toll ñu ngi koy bëgg a fàtte.
Léegi man ci li ma dégg parce que am na
Bu ko defee buñ ko fàttee, bu leen téye benn quelque temps rek fàtte dossier bi, génn leen, bàyyi leen ñu dem.
Non non Bada nag kaay dafa tombe rek, dafa tombe, waaye étudiants yi moom seen bourse yi yàgg nañ koo xeex.
Yàgg nañ koo laaj Bada, dégg naa ëpp na un an liñ leen war a
Yàgg nañ ko laaj dafa tombe de.
Non non, dafa tombe,
jox.
Yàgg nañ ko laaj de, sonn nañ torop.
dafa tombe.
Étudiants yi dem bay màjjaal ay añ.
Dégg naa liñ leen war a jox ëpp na un an.
Instant yi dañuy màjjaal añ. Man xam nga ma jógee université ba tey chaque jour ma tegal leen banaan.
Mais soxna si imaginer kuy màjjal añ.
Waaw.
Soxna si, imaginer kuy màjjal añ.
Amuñu fi famille, amuñu fi famille, àll ba lañ jóge.
Tey bu gisee Loolu laa lay expliquer sama début wax, dama ne imaginer tey jii ku dem ba ñàkk lum lekk bay màjjal añ, xam na situation bi yaayam nekkee dëkk ba ak papaam, rus na leen woo ne leen lekkuma, parce que xam nañ ne bu boobaa seen xol yi ñooy metti, mais amuñu luñ leen yónnee ngeen jënd lekk. Waa léegi kooku benn liisaa bu bon bu jógee woon fee ñëw ne ko booy kaay ma dugal la ci business bu gaaw a am xaalis muy yu bon yi.
Dëgg la wallaahi.
Mais état sax moo war a
Bu weer bi deewee di nga am
Waaw dëgg la de.
protéger élèves yi ba kenn fëkk dootu leen yóbbu.
exemple. Merci. Tey jii ma ne la yow merci. Léegi nag yow tey jii soxna si kuy xëy 75 francs bu mu jëndee ticket pour lekk di ko të, boo ko proposé 100 000 francs laa la wax par mois, day daw ba rëkk miir yi.
Sunu doom yu bëri ñu ngi ciy dugg. Waaw dëgg la wallaay ndeysaan.
Te kam xamal la soxna si baal ma doguma la de, mais côté université boobu la ñuy jaabante.
Balaa muy comprendre ne man lii ma nekk nii baaxul, fekk corona ci.
Sama rakk bu góor fa la doon jàngee ICAT, mais nee na dafa mës a taxaw benn jour, borom benn 4x4 ñëw ba ci ay tànkam taxaw ne ko kaamu yóbbaale la. Wër na Yàlla mun sama rakk bi an yeer. Xam nga Yàlla mooy yar ay nit. Am na ñoo xam ne seen famille ni ñu dundoo dañ leen a yar daal ba dara fëkku seen bët. Mais bu doon tey beneen xale boo
Voilà, surtout loolu.
Ak ku Yàlla na ma dimbali.
xamante ne nii sonn na, da koy yóbbaale, bu ko yóbbaalee commencé di ko influencer, mu insiste deux fois, sama frère bi ne ko non non dew ma. Wóor na Yàlla, mais da ngay xool tey maturité boobu kooku am, am na ñoo xam ne amuñu ko.
Yow loolu sori na soxna si.
C'est pas question de maturité, question de deretu gor mooy daw sa yaram.
Waaye xooy xoolal.
Deretu gor, très bien.
Merci beaucoup, merci. Mais loolu sori na. Tey am na ci ñoo xamante ne waxuma la affaire borom ñaari tur yi sax de, mais yenn xale yu góor yi ci yii la ñuy profité ci étudiante yu jigéen yi.
Étudiante yi étudiant yi sax
Di leen jëlal ay appartement di leen tëddee. Mel ni ku yor seeni jabar ndax xaalis bi leen di xëpp.
Wallahi waaw, xaalis bi leen xëpp. Wallahi la asim bëri na trop.
Bëri na fi. Bari na fi.
Trop.
Waaye nag sëñ Bada war ngaa wax ci sa jigéen bi nga xam ne moo leen di yéegal mu ñuy saaga ay ndey.
Du jeex.
Am zoo nga yéeg fee ci daay fu rox duñu saaga ay ndey sénégalais yépp.
Ah bon?
Te moo gën a yéeg.
Ah déet loolu de
Nañ wax gis nga rox tamit ñii ñu jàpp di leen dooleel la war a bax.
Soxna si ñooñu bu leen bàyyi xel.
Waaw xam nga rox lañ koy fay rek, rox transfert lay jël.
Ñooñu bu leen bàyyi xel.
Bu ko góor jigéen ñi fayee, te bu leen fàtte ne rox comme xale yi nee nañ dafa sida, ñoom ñoo ko wax, c'est très normal mu mu défendre ni sida.
Ah dégg naa ko de.
Waaw ñoom ñi bokk
Donc ñu
Ah en tout cas ni mu leen défendre
Soxna si
ñu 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 bàyyi ñu bàyyi Lisa continuer ñu topp Rabu.
ma de démb dama ne ko ah yow da ngaa war a xam ne da nga am ay doom, da nga war a xam ne da nga am ay doom ñii ngay jël di leen favoriser rek mu bloqué ma.
Waaw.
Ñu bàyyi Lisa
Soxna si ñooñu
Waaw aywa waaw aywa
eggali après ñu topp Rabu.
moom man bu ma jàkkaarloo woon ak ñoom ñu saaga ma ndey sax du ma fayu.
waaw d'accord Aywa.
Non, c'est grave lii.
Ah doy na waar de.
Du ma fayu su ma jàkkaarloo woon ak ñoom ñu saaga ma ndey du ma fayu.
Doy Doy na waar de, Rox de mi ngi noonu.
Parce que nawloowu ma leen, du ma ñoom, duñu man te du yàgg ba ñuy ñoom.
Ñoom càgga jëpp moom lañ àndal. Càgga jëpp moom lañ àndal.
Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom.
Waaw càgga jëpp.
Parce que gis nga ñi bu yàggee seen bopp yi, dama yaakaar ne sëy bi ñuy sëy tubaab yi Xaw ma lu leen ci dal, mais wératuñ de, am nañ problème bopp de.
Musal ci suñu ay njaboot. Ñoo la gën a wér, dañoo xam fu ñuy taxaw.
Secte la rek. Secte la rek.
Sénégal ngay gis.
Lobby la rek.
Sénégal ngay gis Yàlla wax, nit wax, nga teggi wax Yàlla teg fee wax waxi nit. Daan da ngay dawal yërmande, da ngaa am sentiment ak nangam sangam.
Waaw, ban sentiment?
Fii ku yor Ya xol ku ne am nga yërmande, ndax xol yàpp ak deret la.
Te xoolal bu fekkoon ne beneen nit a ko def doo am ci moom sentiment de.
Fii amul kenn ku fi am xolu xeer.
Déedéet.
Lisa.
Xol xol kese la.
Lisa, man damay ñëw ci wàllum étudiant yi.
Naam.
Après ma ñëw ci li xew Sénégal yëpp.
Waaw.
Parce que ku nekk xam na man la Diagne Naar bu Macky Sall, maa ngi koy topp di ko xeexal depuis 2 ans.
D'accord, ñëwal. Très bien.
Xale bu ndaw laa. Mais dama am vision pour Sénégal.
Très bien.
Képp fu ma dem, doomu Macky Sall ak Marème Faye Sall lañ may woowee.
Très bien.
Étudiants yi ñoo fi taxawoon di taal. Waaye li ma wax si ñi ma àndal mooy influenceurs yi, parce que xol-xol la. Loo mer mer mer, am na yoo xam ne soo ko gisee da ngay wàccee say arme. Étudiants yi, Sonko dafa taxaw ne dafa am jiit ñi ñu nekk ci seen ginnaaw. Ñoom Macky Sall nee nañ ñun maanaam dañu am, ñun ñoo nekk seen ginnaaw lay wax, mais loolu du dëgg. Xanaa loolu su amee, ñoom ñoo nekk seen ginnaaw. Pour lan may wax loolu? Tey étudiants yi, Macky Sall bourse yu mu leen defal, pavillon yu mu fi def yëpp, moom mu indi góor jigéen biir université di wax université, gars yi di tàccu primo. Secondo, étudiants yi, waaw, problème mu bourse la, parce que dañ bëgg a dagg seen bourse. Ñi ngi nii di may ay billet màkk. Ñi ngi nii di jënd ay terrain, ñi ngi nii di dawal ay oto 50 millions, ñi ngi nii di may ay xale yu jigéen, di leen jëndal ay Toyota 0 kilomètre. Toyota, man loolu dama ci am lu leer, ku nekk ci ñoom muy débat mu rëccal wax ma ko. Jënd oto Toyota 0 kilomètre 50 millions may ko koo xam ne maire Ziguinchor la nekkoon, ñu jëlee ko bi ñu toogee ci nguur gi, yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy LONASE. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy coowum góor jigéen bi. Waaw, waaye dafa fekk nag ñun deretu gor bi daw si ñun, soo ñu proposé 100 milliards sax duñ ko def. Sénégal comme mbaxalu suppu kànja. Ñu ñëw ci li xew ci la wàllum daaf lan lañ fa sàcce? 149 terabit, soo ko xaymaa moo nekk 48 millions de données personnelles moo réer, te ñoom ñoo fi taxawoon ne dañoo soxla 1 million d'électeurs. Ñu ñëw ci dige yu ñu dige joueurs yi ñuy gagné, joueurs yi ñoo leen ëpp xaalis. Ñu bëgg a may joueurs yi terrain, te terrain yooyu furaas, man mii xam naa ne furaas, parce que waa dëkk boobu nee nañ terrain bu ñuy may amu fi. Xaalis bi ñu leen bëgg a jox, suñ ko joxoon étudiants yi, étudiants yi dinañ taal. Maa ngi gis ñu génnee communiqué tey, ñu ne étudiants yi dañoo réew, lu leen dal noonu la. Loolu nguur di nga koy wax, nguur di nga taxaw nga am arme, am possibilité faat nit sax, waaye doo ko def. Sàll ngaari lam tooro Bourguédé lan la fi deful pour étudiants yi? Ñoo fi taxaw ñoom ñu ne ci inondation bi joxe nañu 7 milliards 500, xaalis boobu furaas. Étudiants yi démb bi ma gisee, Lisa wax na dëgg, bi ma gisee ki tëb noonu daanu quatrième étage, ñun Abdoulaye Ba rek la ñu dégg, mais du Abdoulaye Ba kese. Ki ñu dagg loxoom bi, man envoyé nañ ma vidéo mu faatu, kooku di ko filmer ne faatu na. Nañu génnee ñi faatu ñëpp biir université, du Abdoulaye Ba boobu kese. Y a eu 87 morts, ok. Ki bind léegi 87 morts yi, kan moo ko indi? Lan moo tax procès Adji Sarr bi waxuñ ci? Lan moo tax ñu ne ko ñëwal indi sa mandiw mu bañ? Lan moo tax mu daw dem Ziguinchor woote caravane de la liberté ba 17 personnes deesi, ñu naan dañuy dem déloger Macky Sall? Lan moo tax ñu téye koo xam ne moo tax ku war daaw ba de xaw ma nan lañ koy waxee ba mu jik la, wallahi dañ la koo tuumaal. En tout cas démb sama live am na benn étudiant bu yéeg ne ñun ñëpp nekkuñu Macky Sall, ñun ñëpp nekkuñu Sonko plutôt. Li ma leen wax, man je suis Macky Sall depuis 2 ans. Lenn laa leen wax, étudiants yi def leen vidéo jéggalu Sall ngaari lam tooro. Lu tax ma wax ko démb 3 heures du matin, ma taal sama live, dafa am lu tax.
Waaw, envoyé message, envoyé message.
Li ma leen wax dama ko xam. Taal leen vidéo jéggalu Sall ngaari lam tooro. Aujourd'hui Ngeen foog ne Sall ngaari lam tooro, aujourd'hui qu'est-ce qui s'est passé?
Très bien. Jërëjëf. Merci.
Depuis le Maroc, on a installé plus de 40 départements, 40 installations de départements exécutifs fii Sénégal.
Ñii dañuy abal suñu nguur parce que du lii la ñu digge woon ak étudiants yi, du lii la ñu diggale woon ak sénégalais yi. Fii ku ci nelaw xëcc sa Tiroir ubbi sa ubbi, waaye mënuñu wax lépp, jéggalu, y a pas de souci.
Jërëjëf. Jërëjëf Diagne. Jërëjëf.
Y a pas de souci.
Jërëjëf Diagne, jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf Sidi.
Jaajëf.
Sidi, ziar naa la, naka mu ziar naa la bu baax a baax. Waaw, am na solo trop, kàddu yi am na solo. Waaw, rawatina nag fi mu toll nii suul gaz tamit du tere xeeñ gaz.
Maa ngi lay ziar sëñ Bada.
Waaw, góor jigéen ñi bu leen fàtte.
Waaw sëñ Bada, ziar naa la.
Waaw kay, waaw, delloo ziar, naka mu?
Naka yite yi?
Waaw, nan wax ci loolu ak manipulation bi. Waaw, sant kay, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, man sénégalais yi damaa yaakaar ne ñoom, maanaam ñu baal ma quoi, mais dañoo gaaw a fàtte. Sénégalais yi, Macky Sall lim fi def ci jëmmi boppam, lim ñu def ñun durant 12 ans yi mu fi def, dafa mel ne dañ kaa fàtte. Man sénégalais xaw ma daal lu tax sénégalais teel a fàtte daal. Macky Sall lim fi def mu ngi ne weng ni tege fii nii, yàggul dara dara dara. Macky Sall ñaata nit la fi rey? Ñaata sénégalais la Macky Sall rey? Macky Sall ñaata nit la emprisonné yoo xam ne man mii di wax ak yow, bracelet kese laa takk, bracelet kese ca kaso ba, man ak samay morom yoo xam ne photo Seydina Ousmane Sonko kese ci écran ca kaso ba. Plus de 2000 et quelques personnes ca kaso ba. Am na ñoo xam ne génnaale wuñu, nekkatuñu ay góor, dañoo yoom, fa lañ jaaree yoom, nekkatuñu ay góor. Macky Sall nangu na fi ab xale bu ndaw buy nàmp, yóbbu ko kaso. Xale bi kaso la raame ba mën a dox. Ma doomu ndey xadi boobu prématuré bi bu nekkuloon capitaine Touré, xale boobu day dee. Sénégalais yi dañoo gaaw a fàtte. Sénégalais si boppam moo gaaw a fàtte. Nit ñi ay politiciens yu yor seeni milliards làqatu ci ay ginnaawu xale di leen manipuler, ah, di leen jox xaalis, dégg nga, ngir ñu bëgg déstabiliser dëkk bi. Moom moo nekk cité, parce que loolu ñëpp xam nañ ko. Macky Sall ak i waa këram ñoo nekk ci affaire bi yëpp, ñooy manipuler booy yi suba, di leen manipuler ngoon. Loolu ñëpp a ko xam, di leen jox xaalis, parce que jéem nañoo jéem fu ne, manipuler nañ Seydina Ousmane Sonko, lu ne la wax nañ ko lu ne.
Bul fàtte ne yow am nga tëraay bàmmeelu ñetti guddi de.
Seydina Ousmane Sonko sëriñ bi may ma rek ma wax, may ma rek ngir Yàlla.
Bàyyi ko Bàyyi ko Diagne, bàyyi ko mu wax rek après comme sànq da ngaa développé, mu développé.
Amal respect rek, amal respect. Voilà, apprendez à souffrir. Vous, il faut ngeen di déglu. Gis nga, ñun fii lañ nekk ci réew mi, fii lañ juddoo, màggee fi, yaroo fi. Macky Sall, Yàlla bindul président bu ko gën a yées. Li tax mu dem Maroc moo ko xam. Macky Sall bu doon def na fi dara, day ñibbi ci Sénégal. Léegi na ñibbi si. Gis ngeen, da ngeen di bàyyi seen caaxaan yi. Yéen dëkk bi yéen a ko yàq. Wallahi yéen a yàq dëkk bi ba mu yàqu yaxeet. Yéen a sàcc milliards yi, rawale ko, yóbbu ko. Dëkk bi toroxtaange gii ñu nekk, yéen a ñu ko yóbbee. Yéen a jël ay sociétés yoo xam ne pour réew mi la, ngeen soppi leen, uti li jëloo la ay milliards, ñuy uti ay milliards, Macky Sall di ko lekk. Loolu dem na ba ñëpp wax ko. Ay conseillers yi ko gën a jege dem nañ ko ba ne ko poste premier ministre bii nga supprimer, soo ko soo soo nga supprimer, xaalis bi ñëw ci réew mi dina dem ba dootoo ko mën a contrôler. Macky Sall xaalis bi dem na ba mënatu ko contrôler. Def ay nit ay milliardaires ñoo xam ne amuñu woon dara démb ak barki démb, mu def leen ay milliardaires, dégg nga, lépp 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 ba nga xamante ne gars yi mënuñoo def dara. FMI ak Banque mondiale ñaata at ña boobu ba léegi bi Diomaye ak Sonko toogee, FMI dugalu fi xaalis, Banque mondiale dugalu fi xaalis. Te Sénégal ñoo ngi fay salaire yi chaque jour, ñoo ngi fay salaire yi, lépp a ngi dox. Mais du ñu jël ci ay xale yu ndaw di leen financer ay milliards, dégg nga, di leen financer xaalis bu bari ngir ñuy déstabiliser dëkk bi. Loolu moom, ah, fii ngeen ñuy fekk bu neexee Yàlla. Fii ngeen taxaw Assemblée nationale, député yi ne ku fi yëngal nañ la takk ba nga dëgër, yóbbu géej sànni la, jëni lekk la. Di ngeen yaakaar dañ kaa fàtte. Amul lu ñaaw lu ngeen ñu deful ci dëkk bi. Am na yéen ñaata étudiant ngeen rey dugg fii lañ leen doon wax, ngeen naan la ngeen yéen a doon wax force reste au xaw ma àllan, yéen a ko doon wax. Gis ngeen, bu leen ñu fontoo, bu ngeen yaakaaree ne di ngeen jëlaat réew mi, dóor ngeen seen loxo ci ëkk. Lii yëpp pour yàqal Seydina Ousmane Sonko la kese moo tax ngeen nekk fii di ñu sonal. Étudiants yi si jëmmi boppam amee lu ñu leen dara. Premier ministre wax na ko, fay nañu leen lépp. Seen rappel yi la ñu bëgg ñu fay leen. Yéen bi ngeen toogee fii, ñaata yoon la étudiants yi di grève fii pour ngeen fay leen? Ñun bi ñu ñëwee au pouvoir dañoo fay lépp la ñu fay lépp, dese lu ñu leen dërëm. Étudiants yi li ñu leen wax dafa leer naññ, mais ñoom ñoo bañ a coopérer ak état bi, parce que état bi lu mu leen wax dinaa leen fay lépp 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 lépp. Ñoom ñu lànk loolu noonu, te ay politiciens nekk seen ginnaaw di leen manipuler ba lii am. Il faut ngeen arrêté. Réew mi ñun fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee. Yéen waa APR da ngeen doon toog muy dox, di tëdd muy dox. Yéen a yàq dëkk bi ba mu yàqu yaxeet. Waat naa ko ci Yàlla, réew mi yéen a ko yàq, yéen a yàq réew mi. Tey ngeen wëlbatiku. Yéen Jomaay moo ñu yeb. Ñun président Jomaay daf ñoo yeb, parce que président Jomaay su toppoon Seydina Ousmane Sonko, wallaay azim, heure bii du ngeen toog ci panel di wax. Yéen a ngi ci kaso ba, parce que yi li ngeen ñu def moo gën a bon li Hitler def al adduna bi. Billaay wallaay wa taalaay, Li ngeen ñu def yéen, li ngeen ñu def dootuñu ko fàtte ba keroog yowmal qiyaam. Lii yëpp yéen ay manipuler. Bu ngeen waxee ngeen di taxaw di fontoo sénégalais yi, te réew mi yéen a ko yàq, rawale ay milliards. Gis ngeen, toog leen seen place, ngeen bàyyi ñooñu liggéey réew mi. Macky Sall appartient au passé. Macky Sall moom c'est fini, jeexal na, jeexal na tàkk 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 tàkk. Uti leen candidat, ngeen xaar élection 2029 yi. Uti leen candidat. Yéen fu mu ne nii amoo leen candidat, te ñun am nañ candidat, muy ku sell ki, président Ousmane Sonko mu sell mi mooy sunu candidat. 2029 moom la ñuy yóbbu palais bu neexee Yàlla. Yéen góor la muy góor, ñëw leen uti candidat, ngeen ku mën sa morom duma. Ah, ku mën sa morom duma. Mais ay chaque jour ngeen di diaboliser Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, Sonko, Adji Sarr.
Sidi, Sidi.
Jërëjëf.
Non, nañ ko bàyyi mu terminer, nañ bàyyi mu terminer Sidi mon frère.
Loolu moo war a jeex. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Bàyyi terminer Sidi mon frère.
Waaw, xam naa dafa tàng, xam naa dafa tàng rek Sidi.
Waaw, xaaral ma daaneel nga jël rek, xaaral ma daaneel, xaaral ma daaneel, xaaral ma daaneel.
Waaw.
Amul problème.
Ñool waaw.
May ma daaneel, damaa tàng fu mu ne nii, may ma daaneel. Waaw, gis nga Seydina Ousmane
Naanal ndox bu sedda.
Mais lu ngeen mën a wax tamit, bu leen fàtte góor jigéen ñi rek.
Sonko diaboliser yéen a ngi koy diaboliser 2021.
Waaw.
Ah waaw, après naa si laal tuuti rek. 2021 yéen a ngi koy diaboliser.
Waaw.
Wax ngeen Seydina Ousmane Sonko terroriste la, wax ngeen Seydina Ousmane Sonko salafiste la, wax ngeen Seydina Ousmane Sonko, wax ngeen ko lu ne. Lenn rek la déggul, mooy mu ngi wasin, mu ngi wasin kese la dese. Góor jigéen sax wax ngeen ko ko. Billaay wallaay wa taalaay. Ngir lan? Ngir ragal. Gis ngeen instant yi moo ngi tourné politique. Gis ngeen mbooloo bi koy génn, sénégalais yi di ko wuyu si. Sénégalais yi lijjantiwul leen, dégluwul leen. 2029 dañ ko yóbbu palais bu neexee Yàlla. Voilà, loolu laa bëgg ngeen xam ko. Da ngeen arrêté manipulation bi, arrêté leen ko ak
Waaw, mon frère Sidi. Sidi.
Waa Sidi.
Sëñ
Sidi mon frère.
Léegi léegi ma ne léegi waa léegi
Si mbiru góor jigéen ñi, si mbiru góor jigéen ñi, si mbiru góor jigéen ñi.
Waaw.
Si mbiru góor jigéen ñi. Gis nga Gis nga mbiru góor jigéen ñi moom.
Mais Aïda Dada, ziar naa la.
Waaw, mon amour, ci loo nekk? Waa loo trophée bi?
Mais nag maa bàyyi, mais nag maa bàyyi. Waa gis nga Barke Seydina Muhammad.
Yàlla bu ma la bàyyi. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp.
Waaye ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay fay, barke yonent bi. Naka mu?
Sëñ Badio, sëñ Bada, maa ngi lay di la jox sa wàccuwaay, di la wax li ngay def rafet na.
Ana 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 ndey? Dëgg la.
Ndéygé mi ngi fii, mu ngi ci jàmm.
Dëgg la. Sa xarit, ndeysaan, ndeysaan.
Yaa ngi ci jàmm. Non, li ngay def moom nice na. Man heure booy live damay ñëw sa live, damay toog ci suuf.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la waay.
Waaw, dëgg Yàlla, yal na la Yàlla sàmm rek.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu ñëpp nag.
Waay ndeysaan Aïda waay.
Loolu rek taxoon ma yéeg, dama la namoon rek, ma ne xaaral ma yéeg.
Dëgg la sama séeréer yi Man xam naa loolu wallaay, si xam naa loolu wallaay. Moo tax ma ne xaaral ma nuyu lu maa ngi lay béggee bu baax. Naka fan yaa ngi France wala Sénégal?
Dëgg, waaw, d'accord, maa ngi ñëw naa ñëw naa fa laa décembre, mais ñëw naa.
Ah, yaa ngi ah, yaa ngi Sénégal. Ah, ok. Kon dama delloo ko.
Maa ngi instant, maa ngi Sénégal.
Tey sama jabar ji war ngaa ñëw ñu fas buum gi nag. Nday loolu la war a def, ndey gay moo war a def loolu rek, sama xarit bi. Ah, ndey ndey damay seetaan nag.
Waaw, dañuy fas buum bi léegi kay yow. Dañu koy fas léegi.
Ah waaw, dëgg dëgg. Ah, nday ni mu may seetaan dafa metti waay. Ah, lii rek a tax lii.
Loolu du yoon, sëñ Bada.
Ah, loolu du yoon. Lii tax ma koy xeex.
Waaye du yoon waaye warul la seetaan waay.
Waaw, lii tax ma di ko xeex, billahi.
Ah waaw, mais bàyyi ko nag, bàyyi ko nag, sëñ Bada, nag koo sonal de.
Non, sama waay la, sama waay la. Non, sama waay la, dama koy tooñ rek. Nday xol bi rafet.
Waaw, baax na. Amoore maa ngi ci suuf, bu ma wàccee ma woo la.
Merci. Rafet na, rafet na, rafet na, jeex na. Ay dada waay, kontaan nañ, jërëjëf, merci waay.
Waaw, xol bi dafa rafet.
Léegi nag gars yi, voilà, léegi nag gars yi mi ngi noonu suul gaz du tere du
Sëñ Bada, pour ma daane la.
Waaw, merci beaucoup.
tere xeeñ gaz. Léegi nag waxtaan bi li muy neex neex mooy bu leen fàtte góor jigéen ñi.
Waaw.
Waxtaan bi li muy neex neex parce que
Ak sida bi law.
Waaw.
gars yi li ñu gën a bëgg fi mu toll nii mooy ñu fàtte mbirum góor jigéen ñi, fàtte mbirum sida bi, focus ci université.
Voilà, yow xam nga nag focus ci étudiants yi, voilà.
Maanaam manipulation boobu noonu laay bañ.
Loolu lañ bëgg. Voilà. Si Très bien, très bien, sëñ Bada.
Bu ñu xefee rek dañuy fàtte lépp, focus ci université.
Bilaay. Voilà.
Seen tiit de mooy manipulation bi.
Dëgg la, université ñu ngi leen di jaale bu baax a baax ndax moor la, blessé la.
Voilà. Très bien. Wallaay. Wallaay.
Wax dëgg Yàlla loolu ñu ñu ngi koy ànd ak ñoom, ñi ngi seen ginnaaw tey, ñu ngi seen ginnaaw suba.
Non, ñoo ngi koy naqarlu moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoo ngi koy naqarlu. Wallaay.
Mais nag bu ñu fàtte góor jigéen ñi.
Wallaay. Wallaay, waaw, loolu la de.
Dégguma kenn wax ci. Du kilifa yi, du sëriñ suñu imaam yi.
Gis nga gis nga sëñ Bada, gis nga ba Bada, xoolal, doguma la de, mais gis nga milliards yi, gis nga borom milliards yi yor seeni milliards ñooy manipuler booy yi ngir ñu fàtte affaire bii.
Waaw.
Parce que ñoom
Dañ ko bëgg a fàtte.
Mais kan moo fi am xaritu góor jigéen?
ñoom loolu lañ bëgg.
Kan moo fi am xaritu góor jigéen?
Ay manipulateur lañu. Dañuy manipuler, dañuy manipuler.
Di toog ak moom, di bokkandoog moom yëre couleuru yëre.
Xam nga xam nga Farba Ngom ñaata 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 Jeng da ngay déglu rek, su ma paree nga jël. Gis nga Farba Ngom ak yeneen ak moroomam yi.
Mais buñ dégluwoon rek, waaw, du neex. Il
Ñaata
Waaw, maa ngi
faut il faut il faut Maanaam ñu déglu rek, bu ko defee waxtaan bi mën a neex, ñu kii ko.
ñaata milliards la ñu yor? Dégg nga. Voilà. Très bien. Gars yi manipuler bi la ñu war a arrêté, manipuler xale yi di làqu si seen ginnaaw, parce que xam nañ ne ñoom sénégalais yi suur nañ leen.
Voilà, loolu day am solo. Waaw.
Sénégalais moom lu xeetoog waa kër Macky Sall moom, xaw ma kan mooy nekk di président, mais dootul nekk di président. Gis nga élection yi passé bi Seydina Ousmane Sonko joxoñ président Diomaye, Macky Sall joxoñ Amadou Ba.
Mais man mais man Sidi, man Sidi, xam nga Sidi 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 Mais Sidi, Sidi, xam nga man lan moo ma jaaxal fi mu toll nii?
Mais bu doon sénégalais yi dañoo bëgg Macky Sall, kon dañuy kon dañuy faral Amadou Ba. Waaw. Waaw.
Mooy yéen, lan moo tax yéen du ngeen xolli góom bi, wax ci góom bi muy ndey mbilli gi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii Seydi Gassama mii ak Cheikh Diba ak mais ñii taxaw lànk ne ñoom ñoo bëgg ñoom
Comme lan? Lan? Waaye Waaw.
Créer guerre ci réew mi.
Non, du am.
Maanaam ñoom kay mooy dëgg-dëgg mbir mi. Parce que tamit li xew lépp, li xew yëpp Sidi, li xew yëpp Sidi, bu ko kenn jiiñ kenn, du bu ko kenn jiiñ kenn, yoonam nekku ci.
Ñun duñ leen ñun duñ leen ñun duñ leen seetaan.
Jomaay la, parce que Jomaay mooy borom kër gi.
Jeex na. Te léegi nag, voilà, merci Bada. Léegi Bada, may ma développé foofu. Gis nga fi nga laal noonu.
Parce que Jomaay kenn xamul fu mu far, Jomaay kenn xamul ndax Pastef la far, Jomaay kenn xamul ndax fii APR la far.
Bada. Bada, Bada, xaaral ma laaj la. Bada, Bada, may ma xam nga kati kati kati. Waaw.
Waaw Tamit.
Après xoolal, may leen ma daanal rek ngeen jël. Su ma xoolal après, su ma waxee lii rek.
Dafa bëri nag Sidi, dafa bëri, da ngay may tuuti tamit.
Waaw, non, Sëñ Bada dafa maa laaj question.
Waaw, Kayta ñëwal. Sidi. Sidi may ko, Sidi may ko Rek.
Dama koy tontu sëñ.
Sidi may ko.
Non.
Kayta ñëwal, waaw.
Sidi, xam nga lan laa mënta concevoir, sëñ Bada?
Waaw.
Sonko il a tout fait, def na léppam. Ay entourage am ñoo ko jàppalewul. Ndax ginnaaw Yàlla tey bu Diomaye bu demee ba egg fii fii mu toog Grâce à Sonko, nañ waxante dëgg.
Jàppale wuñ ko kay. Loolu kay am na. Ñu ay dëmm ma yàgg leen ko wax. Dëgg la. Waaw, dëgg la de.
Grâce à Sonko.
Dëgg la de.
Sonko moo ko def ba heure bi fii mu nar a war Sonko. War bi mooy lan?
War na ko yàgg na du tey.
Xam na ne Sonko ko ëpp ay nit, Sonko moo ko ëpp ay mbooloo. Te moment bi nga xam ne Sonko mënu woon a jël fi place Diomaye Wóolu ko, jox ko Diomaye.
Jomaay bu doon xëccoo chef de quartier da koo mën a jël. Chef de quartier dëkkam rek ku jigéen a ko gagné. Chef de quartier kii mairie dëkkam jigéen a ko gagné, jigéen. Jomaay jigéen a ko fa gagné.
Merci beaucoup. Kon donc xeex bi yëpp yow Sidi, yow moom di wax xeex bi, ñoom seen biir la, ñoom ñoo iñaane Sonko ñoom.
Musu koo gagné.
Dëgg la.
Ndax xam na ne mbooloo bi Sonko am, mbooloo bi Sonko am ak entourage bi nga xam ne Sonko moom bu ñu ko jàppale woon mu dem. Diomaye xam nga tax muy xaw a fiire Sonko tuuti ci côté benn mbooloo bi Sonko am tey, bu fekkoon tey Sonko moo nekk place kenn waxatu ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Diomaye nag loolu lay bañ mu rëcc ko, xam na ne Sonko du moroomam.
Dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la de.
Ci lépp xam na ne mbooloo li Sonko am tey bu ci bëgg-bëggam, yaa ngi dégg, moom dina perte boobaa moom dootu représenté sax président.
Ñu koy tilimal jaxase koog sénégalais yi. Waaw. Di manipuler, dañuy manipuler. Manipuler rek.
Merci beaucoup.
Dañuy manipuler, manipuler rek.
Ndax xam na ne ba léegi Sonko mi ngi am ay mbooloo.
Dañuy manipuler.
Mais lan moo tax li nga wax sànq moo ci nekk, waxtaan la neex borom kër.
Waaw.
Gis nga Jomaay gis nga Jomaay bu jàppaloon Sonko ci benn côté, kon heure bi fii dépassé nañ fii.
Ah, da neex borom kër de. Ah.
Xam na ne Sonko dafa jóg pour defar réew mi.
Baax na waxtaan la neex borom kër de. Ah.
Dafa xam na ne Sonko dafa jóg pour defar réew mi. Léegi nag avec ça bu jógee jàppale loolu ci Sonko, moom dina perte léppam.
Li am Jomaay la de. Waaw. Dëgg la de.
Ndax boobaa dañ ne Sonko moom mooy président, Jomaay du président. Mais na ko jàppale ci li mu nekk.
Dëgg la. Ah, dëgg dëgg.
Na ko jàppale ci li mu nekk, ndax gis nga ñoom ñi ngi koy jiñ ay waa kër Macky Sall, du ñoom de, ñoom seen biir la.
Dëgg la. Seen dëgg la.
Ñoom ñoo iñaane Sonko.
Déggoo ma ne la Seydi Gassama dëmm la, Cheikh Diba dëmm la.
Ñoom ñoo iñaane Sonko. Tey Sonko ba mu taxawee dafa ne carrément bis bu taxawee wàllum góor jigéen day dakk ci dëkk bi.
Ñoo koy ñaane ay Mimi Touré, Abdourahmane Diouf. Waaw.
Kon donc xam ne ne loolu bu ko jógee taxaw def loolu lépp, dëkk bi dina réglé wu.
Ah.
Xeex bi yëpp ñoom seen biir la, ñoom ñoo iñaane Sonko, nañ ko wax ta dee.
Baax na. Baax na.
Ñoom ñi ngi ko jiñ waa kër Macky Sall defuñu dara de, ñoom seen biir la, ñoom ñoo iñaane Sonko.
Baax na.
Kon nañ defaraat seen toogaay ñoom.
Baax na. Baax na.
Wàllum góor jigéen yëpp Sonko dafa bëggoon jóg pour defar ko, ndax ba mu njëkkee taxaw loolu la wax.
Li fi Li fi am yëpp Jomaay la ak boppam bu rëy.
Ñun dëkku lislaam la, dëkku diina la, fii duñ nangu ay góor jigéen fi am. Kon donc li lépp amee, ñoom nañ xool seen entourage bi.
Déedéet. Duñ ko nangu de. Duñ ko mës a nangu.
Nañ xool seen entourage bi. Sonko dafa jóg pour defar, nañ ko jàppale te Yàlla tax.
Duñ ko mës a Duñ ko mës a nangu de. Duñ ko mës a nangu de.
Nañ ko jàppale ndax Sonko xam na li tax mu xeex ba rampe ba ñëw ba fii pour jàppale xale yi la ak étudiants yi. Kon nañ ko may li mu bëgg, nañ nga may Sonko li mu bëgg mu defar réew mi.
Dëgg la de. Jomaay moo tëj gaay yi de. Bracelet Lat Diop Jomaay la.
Mais ñoom seen biir ñoom seen biir ñoom ñoo ko iñaane.
Bracelet Badara Gadiaga Jomaay la. Waaw.
Mais nañ ñoom ñoo ko iñaane, du waa kër Macky Sall, ñoom seen biir la ñoo iñaane Sonko.
Farba Ngom ci kaso bi Jomaay la. Booy université yi Jomaay la.
Xam nga ñoom dañuy def loo xamante ne loo xamante ne ñoom dañuy bañ ñu feeñ, mais dinañ feeñ tôt ou tard.
Waaw.
Ndax mënoon ne nit ki yow danga ko jël nga bëgg a xëy décevoir nar koo war.
Jomaay la. Man kay maay wax ak yéen, man faruma fenn, ci peuple bi laa far. Dëgg rek. Waaw.
Jomaay dafa bëgg a war Sonko, nañ waxante dëgg. Te bu ko cee feeñ ay sàmbalaa lay def comme si rien n'était.
Dëgg la kay. Waaw. Waaw. Dëgg la.
Mais nit ki bu la ñëw ba egsi ba fii, indi la ba fii, nga di ko xeex. Man dès le début ku bokk ci ñoom laa xam nii depuis l'aéroport, mu ne ma aji, mu ne ma ne ko naa, mu ne ma gis nga lii Jomaay ak Sonko, wallahi al azim bi leex sama bàmmeel laa tax, mu ne ma ñoom ñaar dañu mës a am problème. Moo ko benn waay boo xam dafa bëgg Sonko ndeysaan, ma ne ko diw, ma ne ko xam nga ne Sonko ak Jomaay dinañ mës a am problème. Mu ne ma noonu ay xarit lañ, da ko tuddee doom. Ma ne ko dafa attention, ndax man ki ma ko wax, ma ne ko si ñoom la bokk te xam naa ko bu wér. Yaa ngi dégg, ñu daa dem ba mu ne ma ñoom ñaar dañ moo tax xuloo bi ñu am ñoom ñaar ñi, problème bii ñu am, man bettu ma woon. Bettu ma woon, c'est parce que moom du koo jiital pare bu koo jël fakastal te Sonko lépp tey Jomaay bu demee ba toog fii ak grâce à Sonko.
Ndax nguuru àdduna rek.
Kon tey warut a décevoir benn yoon Sonko, waru koo def jëf-jëf yu ñaaw yoo xamante ne mel ni comme si c'est que moom mosu koo xam.
Billaahi. Non, c'est vrai hein.
Nee na moom moo rampel boppam ba egsi fii. Non, Sonko moo tax tey lii lépp am ci moom.
C'est vrai de. Dëgg la, dëgg la de.
Dañ ko wax ta dee.
Waaw.
Sonko bu soxoroon du ko jox poste bii mu nekk.
Déedéet, du ko jox mukk.
Dañoo xam Kon Sidi moom damaa bëgg nga xalaataat li ngay wax bu baax.
Xool ko boppam bu rëy bi rek. Kii.
Gis nga Macky dem na ba pare, nañ bàyyi ñoom seen wàll dem na. Kon buñ tooñ. Xeex bi yëpp même bu fen rekkee Macky Sall débranché wu na ba ma nga Maroc toog jàpp ñamuram.
Dëgg la.
Kon ñoom nañ jël ñoom seen biir, ñoom ñiy xeex. Man loolu laa bëgg a dégg, ñoom ñoo xeex Sonko seen biir. Nañ waxante dëgg si reviens sur la terre, xalaataatal li ngay wax.
Dëgg la, dëgg la de.
Bu tooñ nag, bu tooñ waa kër Macky Sall, ñëpp seen biir la, ñoom ñoo iñaane Sonko.
Seen dëgg la de, dëgg la.
Dañoo jël Sonko teg ba pare di ko xeex ci suuf.
Déedéet.
Nga xam ne Sonko borom mbooloo la, boroomi nit la, buñ ko jàppalee day dem.
Dëgg la. Dañ ko jàpp otage.
Te buñ xafee tuuti place Diomaye boobu Sonko dina ko jëlaat, ndax xam ne moo ko ëpp mbooloo.
Dañ ko jàpp otage de. Dañ ko jàpp otage.
Kon nañ defar lépp seen biir, nañ ñoom nañ defar seen toogaay.
Dëgg la. Wor baaxul, wor moo wor baaxul. Wor.
Mais Sonko, mais Sonko mais Diomaye ci tànk war ko la jëm.
Jomaay yow da ngay wor jàpp ne di nga nekk ci jàmm. Non, mais du ne moo tax du nekk ci jàmm, moo tax du ko tal di wor gi mu wor moom du ko tal.
Sonko bu ko may batmaa tuuti may ko mu defar, wallaahi réew mi rek la woonoo ba yàgg. Te wàllum góor jigéen yi Sonko da koo yàgg xeex.
Du ko tal de. Non, luy loolu.
Taxaw na kaaram bi su ma taxawee wàllum góor ji doo fii duñ ko adopté.
Doo ko tal de. Yow doo ko tal.
Mais kon kon am na luy ñuul ci soow mi.
Yàgg na. Doo ko tal de.
Kon li tax maye ñu ko tax pour mu defar réew mi, am na luy ñuul.
Waaw.
Ñu bëgg a bàyyi wàllum góor jigéen di fonctionner ci dëkk bi, dañoo xam ne dëgg.
Doo ko tal de. Wor baaxul.
Te man li ma ci jaaxal chaque jour, xanaa Pape Cheikh Diallo moo feeñ de, mais am na ñoo xam ne ñu ngi ci TikTok bi di feeñ di fasal la ñuy def.
Wor baaxul. Dëgg la de. Dëgg la de.
Te ku wax ñu jàpp la, jël la yóbbu la cybercriminalité. Nañoo xam ne dëgg, góor jigéen ñi dañoo fi jàpp nit ñi bu duggee ci TikTok bi di leen wax, ñu taxaw jël yóbbu leen cybercriminalité, porte leen plainte.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la de.
Nañ wax loolu, góor jigéen yaa ngi fës si TikTok bi te kenn du wax.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg nag sëñ Bada, te Yàlla tax.
Dëgg la. Dëgg la de.
Pape Cheikh doo nga feeñ la.
Dëgg la de.
Mais ñi ko raw ñu ngi fi te moo manifesté wonewul benn yoon na góor jigéen. Xanaa tey kay noona moo ko tey noona moo ko yoole.
Déedéet.
Mais mosu koo manifesté, mënu koo wane si télé bi.
Dëgg la.
Moo tax ñu bëri gëmuñu ko ba jusqu'à présent, am na ñoo xam ne gëmuñu ko ba man mi pee ci man.
Déedéet. Mais dëgg la, mais dëgg la, mais dëgg la, moom góor jigéen moom.
Dañoo xam ne dëgg, góor jigéen yaa ngi fas ak lesbienne ñi ngi ni di leen wane chaque jour ci TikTok, def lu leen neex, di jël seeni oto, ay ñaata oto di rangale te kenn du wax.
Waaw. Góor jigéen. Déedéet. Bëri na fi.
Am na lesbienne yoo xam te bu ñu man tey bu ma leen tuddaloon ñu ma xam, da nga naan sëñ Bada, da nga naan déedéet.
Dëgg la de.
Di mbubboo yeneen.
Waaw. Dëgg la de.
Ñu ma xam nii góor jigéen fees ci TikTok bi nii di def yu kenn xamul. Chaque jour nga gis ñuy gën a jokkati si waay yow sëñ Bada waay man ça c'est honte waay.
Dëgg la. Gën ñi ngi gën a bëri doole kay. Moom kay ñi ngi gën a bëri doole di dem.
Te kenn waxu leen dara.
Déedéet.
Ah.
Dañoo bëgg ñu fàtte seen coow li nag.
Léegi nag sax léegi nag instant bi, merci beaucoup. Léegi nag kii lañ yeb mooy Pape Cheikh. Léegi on va voir nañ dem. Léegi nag am ku ma am ndey la ku ma amul ndey. Léegi nañ génne ñi ñëpp ñi si bokk nañ leen génne.
Man de ñëpp laay wax seen tur.
Une bonne fois pour toutes mu jeex.
Loolu live boobu suba laa koy def incha Allah rabbi, suba ci guddi.
Nañ génne ñëpp mu jeex.
Suba ci guddi 22h30 Sénégal jàpp 23h laa koy def.
Te nag am na loo xam ne bis bu feeñee barki Seydina Muhammad yuuxu dina jib fi ñu ko foogeewul woon.
Waaw.
Pape Cheikh rek lañ gis.
Chroniqueur bi, journaliste bi, ah animateur bi, Ustaas bi, ñëpp laay wax.
Am na ñoo xam bis bu ñu génnee li dal ci diggante nit ñi ak Pape Cheikh Diallo dina dal ñu bari. Waaw.
Kenn du leen suturaal, lépp nañu teg ci taabal ji. Yéen combat bi suñu combat la. Suul gaz du tere xeeñ gaz. Lii kenn du ko fàtte. Maanaam coow li mënta bëri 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 ban fàtte coowu góor jigéen yi, duñ ko bàyyi mu sedd.
Dëgg la.
Te yoon nañ bëgg fi mu toll nii, parce que déggoo li nu wax, xam nga ñëpp xam na ne instruction 6 mois la yem buñ doxalee loi bi. Mais instruction ñoom Sénégal ñoom doxaluñ ko loi bi sama kaw, parce que man instruction lañ ma yóbbu, 9 mois laa def, ñu doog maa woo.
Dëgg la.
Lat Diop ñaata weer la def ci kaso bi? Deful at.
Ankay.
Farba Ngom ba léegi mi ngi ci kaso bi, instruction ëppul 6 mois. Waa léegi yow ñooñu noonu tey, Moustapha Diop ba léegi mi ngi ci kaso bi, ñooñu noonu tey ay Pape Cheikh Diallo ak Djibril Dramé ñi dañ leen a gën ba tey ñu naan instruction bu du passé 6 mois, balaa 6 mois, 6 mois yi bu jotee ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër, parce que liñ def du délit. Gars yi ñooy wax ni rek du délit kay, dëgg la ci këyit, mais transmission sida bi ñaata nit ñoom nan wàll sida, amoon ay jabar, am ay doom, am ay gel, am ay yeneen faru góor jigéen. Imaginel feebar bi kon fi mu toll nii mën naa ne ñu bëri muccuñ ci. Loolu rey nit la.
Dëgg la.
Ku rey nit, atte rey nit dañ ko war a def.
Dëgg la.
Ñii normalement 20 ans prison sax tuuti na ci ñoom. 20 ans prison tuuti na ci ñoom, ñu ñuy wax ay 6 mois.
Dëgg la.
Buñ def loolu nan de, buñ def kumba am ndey kumba amul ndey. Te lii nii gëwma mu gëwma intervention mën ci dara. Xam naa ne ñu ngi def luñ mën, mais lii au niveau mondial la, international la. Tubaab ba nu jàpp France ci la piste bi ibbeekoo, ci la enquête bi ibbeekoo, gars yi topp ko, parce que dafa am ay mort, am ay xale yu ndaw 9 ans, 10 ans, 11 ans, ñu leen di jàngal nan lañuy sëy ak ay góor, ay boy yu ndaw, xale yu ndaw yu góor, ñu leen di jàngal lan mooy góor jigéen, nan lañuy defee góor jigéen.
Dëgg la.
Buñ paree ci ñoom léeg-léeg ñu jël ay xale yu jigéen yoo xamante ne nii maanaam masooru guñu, def leen sacrifice, rey leen, naan seen deret, lekk leen. Te ñoom ñii ñëpp ñu ngi ci biir, ñoom Pape Cheikh Diallo ñëpp, maanaam benn lobby bi la. Bu fekkoon ne lii jugewul France nii nii nii, maanaam kàddu gi, kon Sénégal lii du ko laal, parce que Sénégal yàgg na xam lii. Pape Cheikh Diallo du c'est la première fois, yàgg naa daggale.
Yàgg naa daggale woon ne wax nañ leen ko festival Ndar. Wax nañ leen ko fi. Mu daggale fa benn booy boo xamante ne nii 20 ans la am.
Dëgg la.
Booy bi dem porter ko plainte. Mais mujjul fenn te booy bi nee na dafa bett Pape Cheikh Diallo mook benn tubaab. Caméraman la ci staff yi la bokk. Mu ñëwaat encore mook doomu Idrissa Ndiaye bi muy Nicolas Ndiaye. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana yërëm ko.
Amiin.
Ñoom ñaar jote woon nañ ci loolu. Ak yeneen ak yeneen yi ko jabaram yépp bett. Kouthia moo ko wax ñetti yoon. Pape Cheikh Diallo du nit ku baax, dafa nax sénégalais yi.
Dëgg la.
Dafa wan sénégalais yi beneen visage boo xamante ne amu ko. Kii criminel la, bandi. Bandi pur et dur, criminel. Te li muy def yëpp alalu àdduna moo tax ngeen moo tax mu di ko def.
Moo tax ma ne la sëñ bi
Kii war ngeen ko bëgg. Bu dee sénégalais yëpp bëgg ngeen Pape Cheikh Diallo, war ngeen mën a bëgg ku ne.
Déception bi gars yi am ci Pape Cheikh.
Waaw.
Gis nga man xam nga la moo tax sama xalaat dossier bi buñ ko yemale fii, ndax am na ñu bëri ñu ngi naan nañ fi yemale dossier yi, sinon bi yi nar a génn, yi nar a génn, yi nar a nangam. Gis nga ku ma am ndey bi, ku ma amul ndey bi ngay wax.
Yëppay génn. Waaw.
Na lépp benn yoon génn, ñu teg ko ci table yaa ngoone bi, na lépp leer.
Dëgg la.
Ndax tey boobaa gis nga moom déception bii gars yi am ci Pape Cheikh, boobaa am na ñoo xam ne bis buñ génnee déception bu ko gën a métti nañ ko am ci ay nit ñoo xam ne ñoo leen foogeelu woon.
Day leer. Dëgg la.
Man maa la wax li tey.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax bu Pape Cheikh rek moo feeñ lii ma la wax nii.
Dëgg la.
Nañ ci dem ba jusqu'à preuve du contraire.
Dëgg la de. Dëgg la de. Lu leer la wax.
Di ay déception ngay amaat après.
Li ma kenn du ko waxati.
Mais nag gars yi nañ delloo seen xel sa Yàlla ci Yàlla.
Ah, yow tamit.
Waaw.
Mais xoolal journaliste bi rek. Ah, yor jabar, yor doom.
Merci beaucoup.
Xoolal kii bi géwél communicateur traditionnel. Fu la fekk ngay xëcc mbaxana di jekkal. Yow suba maa ngi ñëw ci yow de. Bàyyiwuma la de, da nga yaakaar dama xamul li xew, xam naa li xew. Suba maa ngi ñëw ci yow, géwél communicateur bi. Borom mbaxana mi maa ngi ñëw de, xaar ma nag. Man lu ma na ma wax toog di jooy ma ko gënal. Dadi information bu la ko joxee ne la noppil, da ngay noppi ba heure bi jot ma génne ko, mais day ñëw.
Ma ne la mooy li ma la wax sëñ Bada.
Kenn du leen seetaan ngeen yàq réew mi wala ngeen taal ko.
Dañoo xam ba ca rek. Mais li fi nekk ci réew mi fi ay giwin ak i góor jigéen bari na.
Trop.
Dañoo noppi rek mais li fi nekk ay giwin ak góor jigéen c'est trop.
Tamit mais mais bi leen ko Kouthia waxee, lan moo tax gëmoo leen ko? Kouthia yéen moo taxaw fii ne leen carrément moom Viviane Ndour, Amina Poté bert nañ ko ay yoon, ay giwin nan, du ngeen leen gëm. Te ñooñu ñaata yoon yàq ci réew mi. Mais nag li gën a garaaw mooy suba lépp laay wax, fréquentation bi Viviane ñan ñoo koy fréquenté, kili gi kalan yi fi am ñan la. Bi mu séqee jabaru Dooro, Dooro bett ko, dóor ko dóor yi metti. Viviane Ndour malal fu malaat moo ko présenté Dooro, maa ngi woon ci suuf, yóbbu ko ci hôtel ba. Dooro jees ko yëkkati 15 millions may ko, may 5 millions fu malaat. Li may wax fu malaat bu ko déggee dina xam ne li may wax dëgg la. Déggoo ma de. Sida bi dafa law. Sida bii Vivi ci boppam na dem def dépistage. Te Vivi bu sidaawee mooy Dooro sidaana, parce que Vivi ak jabaru Dooro dañuy génn ñoom ñaar. Te loolu lépp suba dinaa ko révéler, tudd tur yi dañuy génn. Kon koy Vivi bu Pape Cheikh, mais dama ne fu Pape Cheikh Diallo sidaawee, Viviane Ndour dana fa sida. Benn kili gi la ñooy bokk li ñuy def. Kii bu jigéen bi la, kii bu góor bi. Pape Cheikh Diallo mooy bu jigéen bi, Viviane mooy bu góor bi. Moo tax ñu mën a ànd ñoom ñaar. Loolu suba lépp dinaa ko leeral. Xam ngeen ne fu Pape Cheikh Diallo si daawee, Vivi naka jekk ni ma ko gisee tuutiwaay bi, yaram bu ras bi, écran bi la de. Viviane balaa génn ci écran dina maquiller 3 heures de temps wala 4 heures pour doog a mën a génn. Te bu tourné tuuti bit, bu dee clip la, bu tourné benn 15 minutes day demaat defaraat maquillage ndax yaram bu ras. Fan sami moom xam naa dinañ ma saaga, dinañ ma taf, dinañ ma wax lu ne, mais man dëgg rek laay wax. Te li may wax ni Kouthia moo ko wax, du samay wax. Kenn mënul ci man ñaar dërëm. Kouthia moo ko wax, audio yaa ngi fi. Moom moo ne Viviane Ndour ak kii nga xamante ne mooy Amina Poté ay giwin nan naka jekk. Boo xoolee Malick Naar rek, Malick Naar li muy géem nga xam ne moo Amina Poté ni ñu àndee di sëy, non du sëy bu normal. Sëy bu normal du doxee nii. Ñii sëyuñu, maanaam ñaar ñii sëyuñu, ku ne dafa nekk sa bopp, te noonu la demee.
Naar bi daa nekk ci boppam, poté nekk ci boppam. Noonu lañuy àndee. Kili gi la, maanaam kili gi la, ñoom même lieu de fréquentation bi ñoo ko bokk. Te loolu dinaa ci wax suba incha Allah, ci àllarba gi, ci kàttanu suñu borom. Ñëpp lay dénoncé. Chroniqueur bi, chroniqueur bi, déggoo leen ma de, chroniqueur bi danaa ko dénoncé. Xanaa loxo dar gémmiñ. TFM am na ku ci des, ku ci bokk, ku nekk TFM ku ci bokk. Waaw, jamono ji sax gisoo leen ko, déggoo leen ko, mi ngi TFM, ci la bokk. Loolu dina ñëw. Maanaam kër yi war a tas bari na de, parce que diil bi bu kalaatee, non, da nga naan non, c'est pas possible. Lii nga mbiru suñu borom la, du mbiru doomu aadama. Jaam defu ko, Yàlla moo ko def. Dafay tollu période boo xam te ne Yàlla day raxas. Seydina Muhammad mi ngeen di wax, sallallahu alayhi wa sallam, di dem Màkka, day yëlbu, day yëngatu. Comme yéen da ngeen a ñeme Màkka, dëgër fit, am fit, day yëngatu. Billaahi, day yëngatu de, parce que yéen seen wax lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. May leen ma tuuti nag, damay tàngal sama mbaxal. May leen ma tuuti ma jël ko, dama fi am dëxin. Kayta, siifal tuuti. Kayta, siifal, tijjil micro bi. Dama fi am mbaxal, dama ko doon tàngal. Waaw, à la sénégalaise, xam nga léeg-léeg rek da ngay namm yëfu sénégalais. Waaw, siifal tuuti ma ñëw. Waaw, waxal ci góor jigéen ñi, ñëwal ci góor jigéen ñi.
Mooy Mi ngi noonu de,
Waaw, seen jabar yi am sida, seen jabar yi am sida ak seen copine yi. Waaw, ah, ak seen far yu góor yi.
Sëñ Bada, man
Du ñoom rek, mais du ñoom rek.
Man li may gis jaaxal mooy lubrifiant yi jël ak préservatif yi ñu leen jàppeeg lépp. Ah, mais vraiment Nañ waxante dëgg nag, sëñ Bada.
Dafa doy waar. Non, dafa doy waar.
C'est honte, c'est triste, c'est malheureux.
Non, lu
Waaw, affaire yi moom daal, wax dëgg fa Yàlla, dañuy ñaan Yàlla nag Sénégal dëkku diine la, dëkku lislaam la, dëkku jàmm la.
dafa lu ñuy doy libéré franc.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Nañ jéem a defar Sénégal.
Dëgg la, waaw.
Lii du suñu cër.
Déedéet.
Am na ñoo xamante bis bu ñu doon tuddoon, ah, nga ba àdduna.
Ah, dana leen tudd nag.
Te ñu ci lobby bi de.
Dana leen tudd ñoom ñëpp de.
Ñu ci lobby bi De. Ami ko la yére doon taxaw naan lobby lobby, gars yi teg ko def waaye naan nangam, mais ami ko la xam ne li muy wax bu baax.
Ñoom ñëpp la ñuy tudd nag, duñ ci bàyyi kenn.
Lobby bi dafa yàgg ci Sénégal, dafa yàgg fii.
Dëgg la de, te dañoo bëri doole.
Dafa yàgg fii. Ay magum jëmm yor seeni doom di def n'importe quoi ci TikTok bi, di wax waxu ay waxu naxa sax xandang. Xam nañ lépp. Xam nañ lépp. Waaw, xam nañ lépp. Kon nag nës nësal beeg jël ay tànk di ci teg ak na lépp feeñ, comme bu Pape Cheikh Diallo feeñ, na lépp feeñ, nañ génn lépp ci table yaa ngoone une bonne fois pour toutes. Waaw, door doom làq doom pour lan?
Ah, waaw.
Door doom làq doom du am.
Waaw, dëgg la, merci.
Du am.
Waaw.
Na lépp génn.
Dëgg la, warul am de, dëgg de.
Na lépp génn.
Waaw, dëgg la de.
Comme daal xas nañ ba génn Pape Cheikh, na lépp génn.
Waaw, noo day génn moom kay ya luy loolu.
Waaw, na lépp génn, man daal loolu laa d'accord. Na lépp génn, amul nës nësal, amul ragal a wax, amul nangam, su ma waxee ñu jël si ma, na lépp génn. Waaye mënoo tax na da ngay yow da ngay couvrir sa mbokk wala da ngay couvrir sa rak wala da ngay couvrir sa mag, nga ne léegi yow léegi magu jàmbur da nga koy weer ni géej. Yàlla sax ba mu bindee guddi bëndi bëccëg la xam ne sutura war naa am.
Waaw, dëgg la.
Ah, yow nga ne doo sut lekkee ba nga demee ba xaawi sutura doomu aadama kay ak sutura keneen, na ñëpp yem.
Waaw, dëgg dëgg. Loolu dëgg de.
Na ñëpp yem, na ñëpp yem. Waaw, na ñëpp yem, waaw.
Dëgg la de.
Na ñëpp génn.
Looluy dëgg de.
Li des moom damaa d'accord na ñëpp génn. Waaw, nañ génn ñëpp, ndax am gis naa ci am na ñoo xam ñu ngi dugg démb di wax, ku nekk yaa ngi taal sa panel, ñii di wax, ñi taal seen téléphone naan waa nañ fi yemale dossier yi, sinon yuuxu dina jëf fi ñu ko fëgg, mel ni ñoom lu ñu nëbb nëbb.
Mukk, déedéet, nan raxas góor jigéen bis bu ñu jekkoo ñun ñëpp ay góor jigéen nañ ñuy def bis bu ñu yilifee réew mi.
Mais xam nga ne tey Yàlla na ma Yàlla baal bu lewee tey
Lu leer laa la wax.
Salaamaaleykum.
Suñu njaboot fan lañ jëm?
Waaw, salaamaaleykum.
Ñu nekk ay doole simple, am ñu soxla ñu jëndee ñaari ordonnance bay faju.
Soxna Kayta, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Cheikh Seck ak ziar nañ la dugal.
Xam nga Sénégal moom, damaa yaakaar ne ku nanguwul dëgg rek mooy am lu défendre ci ngay xalaat.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Gis nga sutura mu ngi tàmbalee ci sa bopp.
Dëgg la de.
Yàlla mënuñoo bind ñu nekk ay góor, Yàlla mu bind jigéen. Ne góor su bañee mooy na dem takk soxna. Nga dem takk say soxna wan leen ginnaaw di jëfalante ko leen, te ku fàttali ko jamono yonent Yàlla Suñ borom tukkal na ci àddina wëlbati suuf. Wax nañu kat bi wëlbati suuf dem na asamaan juróomi ñaar, malaaka yi ñu ngi dégg ginaar yi sabak ñëpp, suñu borom wëlbati suuf si ba soxnaam ci la bokk. Te ñooñu gën foofu. Lii nag dafay dëggal li Maam Makhtar Gueye Jamra ma sa wax. Démb damaa dégluwaat vidéo ba mu jeex, mu ne dafa toog Aly Ngouille Ndiaye, wax ne ko 17 association borom ñaari tur ñu ngi ci réew mi, ne ko 9 yi Ablaye Wade moo leen ko jox, 7 yi nguuru Macky Sall lañ ko amee. Te man gis nga la may waxaat mooy gis nga lii bu doon nguuru jamono yi fi nekkoon la, wallahi xasim li du mujj fenn.
Dëgg la.
Mais sëñ bi, ñun suñu vie moo nekk en danger. Suñu bada man ak soxna see keneen ak keneen, suñu vie mi en danger. Ay góor ak jigéen ñoo ne ci réew mi. Yow benn nit bu am na benn xale bu am 21 ans, wax nañ ne feebar bi jox na ko 12 nit te kenn la ci ñoom, ñu jàpp ci plus de 26 personnes.
Ah.
Mais ñun d'ici 10 ans, d'ici 10 ans fan la Sénégal jëm?
Ci Yàlla, waaw, fan la jëm?
D'ici 20 ans suñu doom lan mooy suñu ëllëg? D'ici 20 40 ans suñu ëllëg nu ñu mujjee?
Ah, doy na waar de.
Sëñ Bada, li ngeen doo tourné sa kii bi, caméra bi.
Gis nga bala maa bëgg di ñaan Pape Cheikh daa baax Pape Cheikh nangam, ñun kenn ngir ñu woon bëgg Pape Cheikh.
Wala nga nekk à côté ba lekk ba pare. Waaw.
Mbaxal mi
Mais daa
Waaw, tourné ko wala nga
daan bëggoon woon rek. Ala Séné.
Wala nga nekk à côté ba nga añ ba pare.
Non, suñu bi daa donga daara la.
Waaw, tourné.
Yaa ngi dégg Bada?
Tourné. Waaw kay, baay, waaw kay. Waaw.
Maa lay dégg, waaw.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Gis nga li nga wax, da nga wax lu am solo mooy gis nga gars yi li ñu def nii li ñu def nii biir université, am na ñoo xam ne am na tur yoo xam ne bëgguñ mu génn.
Waaw, aji Seck ñu ngi lay dégg bu baax kay.
Soo waxee nañ naan am na loo xam ne loxo bu génnee loxo dem gémmiñ. Sëñ bi, nit gënul nit. Yàlla daf ñoo bind pare wàcc ñu ci kaw suuf si pour ñu defar ko, defar ñu pour defar, wàcc ñu pour ñu koy yàq.
Dëgg la.
Xool na malaaka yi, xool jinne yi, mu xam ne kenn mënut defar àdduna pour doomu aadama yi.
Dëgg la.
Ba muy wax la mu wax dane wala xadd karab naa banni aadama la wax, lépp lu ma bind doomu aadama ma ci gënal. Ñëw nga jël loo xam ne soo ko joxee sa moroomu nit da koy lor, amaana mën na faa jaare ñàkk bakkanam.
Dëgg la. Dëgg la.
Yow da ngaa ñëw, da ngaa dévier suñu borom, da nga ne suñu borom wax du am.
Dëgg la.
Soxor ak bon ñu tàmbalee ci nga yor jàngoro joo xam ne mënoon naa yem ci yow, nga dem ne da nga koy jox sa yeneen i moroom, lor leen.
Dëgg dëgg. Dëgg dëgg. Pape Cheikh Diallo ko yéenewul Sénégalais yi jàmm.
Te ku ne xam ne Sénégal bi affaire lobby dafay yàgg. Loo xam ne 17 association ñoo fi nekk, kon kenn xamul 1900 lañ fi amoon ay association ñu leen doon dooleel.
Sëñ Bada, jëla aji Seck moom.
Tey ginnaaw Yàlla, man dama ne Sonko réussir na benn affaire.
Sëñ Bada, jëla aji Seck.
Bu fi yemoon sax neex na.
Waaw, jël ko. Jël ko yow.
Tey ku xamoon
Dëgg la.
Tey jii xam nga ne lii bu doon beneen nguur la, wax ji du jëm kaw. Tey jàpp nañ fi ay nit, wax ji jëmut kaw. Wax nañ ne si nañ ay tur yoo xam ne plainte nañ mujjut fenn. Sénégal nag warut am ku ma am ndey, amul ku ma amul ndey, ñëpp ñoo ci war a bokk yem. Li ñëpp bokk, ñëpp jot ci.
Dëgg la.
Bu dee diggante parce que président Bassirou Diomaye Faye ak Sonko, ku mën a doon, ñun nañ xam ne ñun sénégalais yi ñoo moom réew Sénégal, suñu gaal la. Man fii ma nekk nii, boo fi amoon ay milliards am ci lépp, Sénégal ma gënal, ndax mënu maa wax ba am nationalité chinois.
Dëgg la
Mënu maa xam ba nationalité, beneen nationalité bu mën am ci àddina, sénégalais laay doon. Mënu maa wax ba weex, nit ku ñuul laay doon.
Dëgg la.
Nekk nit ku ñuul la wut tax nga xeeb sa bopp. Suñu réew yi mën naa baax, mën naa gën ci réew yi, waaye faaw ñu defar jikko yi te bàyyi soxorante, te bàyyi naafiq, te bàyyi fen yi.
Dëgg la.
Maa ngi gis ñu taal seen live rek yoo xam ne dafa mel dañuy défendre affaire bi, naan góor jigéen ku julli ñaar raak baalu suñu borom. Góor jigéen amul lu ci baax. Yàlla dana képp koo xam ne góor jigéen la nañ ko rey, mooy tax ma mën koo jéggal. Rey la wax, rey. Tey nga dégg ñu naan ñu ngi ñu bay chambre 42, chambre 21, kenn yéenewul kaso. Man de yéenewuma ko nit, wallahi. Xam sëñ Bada mi sénégalais la, jàpp nañ ko ndax ñu yóbbu chambre 42, pourtant jàppuñ ko ci lu ñaa, jàppuñ ko dara ci am solo.
Ma jaaxal de.
Ñu jàppi nit boo xam ne doon transmettre ay feebar ay nit di ko yokk yeneen moroomam. Tey ñu introsé yow nangu boo wax yow ñaata nit nga ko jox, ñooñu ñaata lañ ko jox. Mais est-ce que xam ngeen danger bi tey lan la mën indi Sénégal? Est-ce que xam ngeen fi gravité bi toll? Est-ce que xam nañ ko? En fait, en parlant góor jigéen rek, micro bi, en parlant góor jigéen, mais nañu xool feebar bi sëñ Bada li mën a def, danger bi mën a def, conséquence bi ñu mën a jural. Tey mën nañ ko jële ko ci keneen, jëlewaat ko ci feebar bi day law faaw d'ici 5 ans, 10 ans. Sénégal, est-ce que mënuñu àgg na taux bi dem na ci 80 % wala 60 %? Boobaa kenn moo ci mucc, kan moo xam ku ci mucc fi ak ku ci muccut. Tey nga war ci doon sa yaram dagg, mu dagg sa deret génn, ma woto ci sama deret dagg, deret yooyu jox, est-ce que mën maa jox feebar bi? Kenn daa xam fu kenn di woto ak fu kenn wotoowut. Mais sëñ bi, nañ jël affaire bi, gis nga ñii dañ leen war a teg ay daan, ay criminel lañ.
Dëgg la de.
Man loolu laa gëm, ay criminel lañ. Gis nga fu ñu àttee rey nit, fa la leen war a àttee.
20 ans jëm kaw.
Ndax li ñu def moo gën a dangereux nit. Boo reyee benn ca ngay yem, mais nga jël benn feebar doon ko transmettre ay millions de Sénégalais. Sénégalais yi war a jox si waat ak ñeneen ak ñeneen. Loolu li mën a yàq ci àddina kenn xam toll. Français yi bi ñuy transmettre dossier bi, transmettre en tant que góor jigéen, ndax góor jigéen la valable na ci ñoom. Mais feebar bi li mën a def ak danger bi mën a jur la moo tax ñu koy def.
Ak xale jigéen ñi ni rey.
Sëy ku ko xam ne population bi dañuy wàññeeku, day yokku feebar. Tubaab yi xam nañ ne seen population yi amatuñu ay population, amuñu ay ndaw. Ñu bëgg a indi góor jigéen màggal ko suñu dëkk bi ngir lan? Ñu mën a yow ñoo xam ne d'ici 10 ans, 50 ans, Afrique mooy dominer àdduna bi, ndax Afrique ñoo am ay ndaw, ñoo am ay xale yu jigéen, ñoo am ay góor, ay xale yu góor yu nangoo liggéey. Ñoom ay mag rek ñoo fa nekk, ndax yàq nañ seen dëkk yi. Jikko yooyu nag la ñu bëgg a wàll. Nañu xam ne góor jigéen dafa araam ci faaxan, képp koy daganal nag ak ku mën a doon, yaa ngi ñoom a yem. Wasalaamaaleykum. Képp daal man daal li may
Wasalaamaaleykum. Gars yi, tappate leen, tappate leen live waay, mi ngi dagg de.
Sëñ Bada.
Tappate leen, mi ngi dagg. Waaw, ziar naa la Aji Seck, na nga def? Biir
Sëñ Bada.
Waaw, sëñ Bada, ñu ngi ziar.
Sant kay buri, nii naa la yow it, sant baax. Aji, na ngeen def?
Waaw, la diva chéri Abdou Gueye Parcelle.
Ndeysaan, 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 waaw, ndeysaan, chéri. Chéri Abdou Gueye waay.
Ñu ngi sant bu baax.
Dëgg la, ziar naa la diva, naka mu? Yaa ngi am jàmm?
Aji Kayta, Aji Kayta, kii rakku Abdou la.
Ndeysaan, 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 dëgg la, dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Xam Xam nga sëñ Bada, yow sa man damay sawar dugg ci sa, damay sawar dugg ci sa live yow.
ñu ngi lay nuyu bu baax.
Parce que da ngaa dëggu.
Dëgg la.
Doo neex a bëgg parce que li ngay wax da nga koy teg ci temps, da nga dëggu, moo tax te ragaloo dara.
Dëgg la.
Gis nga li am ci réew mi ni dañ ko war a xoolaat. Diine ji moo ñu réer. Diine dañoo réer. Parce que boo demee ba ñuy war a njiitee réew mi, ñi nga xam ne ñoo war a njiitee diine ji, ñoom ñëpp ñu leen tudd ci ñàkk fayda yi. Nga war a xam ne léegi kan mooy tourné ci nit ñi, kan mooy tourné ci doomu aadama yi.
Wallahi, wallahi, dëgg la.
Pape Cheikh Diallo ak kii Djiby Dramé, yow ñu ngi leen yóbbu ci ay foo xam ne ñoom ñi ngi am feebar te ñu leen boole amuñu feebar boobu. Lan moo tax ñu boole leen? Dañu waroon def ay poqus yu ndaw dugal leen fa.
Ah waaw.
Ku ci nekk ñu ber la fa nga nekk. Ah, ndax jàngoro lañ am. Jàngoro bi ñu am tamit, waaw, on sait jamais, àdduna dafa wóoru. Te loo foogul moo lay gaañ. Waaw, tey surprise bi sénégalais yi am yëpp, ñëpp a feebar. Barki Yàlla. Barki dem ba tey nit ñi dañoo feebar, dañoo choqué wu.
Dañoo feebar de, dañoo choqué wu de. Lii musu fi am.
Parce que lii kenn xalaatu ko woon Sénégal.
dañoo xamul lu mel nii.
Waaw, lu bette la, lu bette la. Waaw.
Kenn mënu ko kenn mënu ko imaginer kay.
Lii ñu histoire Sénégal lii dañ koy bind ci histoire Sénégal, lii ñu ngi koy doo gis ñun ba ñu juddoo ba léegi.
Kenn du ko imaginer. Kenn mënu ko imaginer kay.
Waaw, yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla muccal ñu ci safaanu bon ci barke Seydina Muhammad.
Amin. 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 Amin, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Amin waay, amin waay.
Maa ngi lay ziar nag Mamita, dégg naa gisante ngeen Maroc.
Amin waay. Ndeysaan Mamita, waaw, ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la. Nuyu naa la bu baax, jërëjëf, merci waay buri.
Ok, jaajëf.
Buri nuyu naa la.
Sama doom la. Sama doom la. Sama doom mag la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw.
Xoolal loolu, ah laay.
Jaajëf Bada.
Ndeysaan, ndeysaan, merci waay.
Bada, maa ngi lay ziar.
Merci waay. Merci. Fii la paix, fii la paix buri, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Naka yi tey? Sant bu baax, alhamdulilah, sant nañ baax.
Ah, sëñ Bada, kaa bi doy na waar de.
Trop, dafa danse fi mu toll nii.
Man de wax dëgg Yàlla, Pape Cheikh Diallo moom daf maa bett de.
Non, ñëpp la bett.
Barki Seydina Mohamed.
Ñëpp la bett.
Man ba léegi yëfi ba yow léegi yëfi gëw ma ko.
Ñëpp la bett. Wallahi ñu bëri.
Pape Cheikh Diallo ni mu mel ci xol yi.
Waaw.
Ni ko Sénégalais yi bëggee.
Nga Sénégalais yi bëggee.
Respecté ko.
Ndeke boobu, ndeke boobu mi ngi dox maa ngi Sénégalais yi.
Billaay.
Fatou, tëjal micro baay. Fatou, tëjal micro baay.
Sëñ Bada, nit moo naqaree xam. Doomu aadama dafa naqaree xam, barki Yàlla, suñu borom rek ko xam, kenn xamu ko. Fii ku nekk boo gis kuy jub jubloog di jub jub jublu, nga yaakaar ne kii nit ku baax la. Fekk ne kii li muy def sa ginnaaw, bu la ko waxee yow nga dar sa gémmiñ.
Nga dar sa gémmiñ. Barke yonent
Moo tax liñ naan Yàlla bu tegaloon ku nekk écran plat nga ne kii du man. Yàlla rek moo mën a seede doomu aadama, du kenn ku dul suñu borom.
Dëgg la.
Mais Pape Cheikh Diallo, Yàlla moo ko weer moog Djiby Dramé.
Waaw, dëgg la de.
Waaye lii mënuñoo dund ba dee duñ ko xam.
Salaamaaleykum.
Alayhi salaam wa rahmatulah, dëgg la de.
Mënuñu dund ba dee duñ ko xam. Parce que wonewu ko, doxewu ko. Du waxewu, nekkut foo xam ne boo xoolee Pape Cheikh Diallo ne rek kii borom ñaari tur la. Xam nga Djiby Dramé sax moom mën nga koo lam-laame.
Dëgg la, dëgg la de.
Waaye Pape Cheikh Diallo du ko wonewul fenn, moom ku ko gis da koy gis Góor day góore.
Kii kéemaan la. Du ko wonewul fenn. Billahi, billahi.
Moo tax lii mënoon naa dund ak moom ba dee, kenn du ko xam. Waaye Yàlla bu la naree weer, kenn mënu si dara.
Kenn du ko xam. Bu la naree weer Da lay weer, waaw.
Moo tax Yàlla nañu Yàlla suturaal, mooy ñu mujj gu rafet, moo jara ñaan.
Amin, amin. Ak la sëñ Abdoulaye waxoon ne maanaam Sénégal képp ku fi nar ak indi sa musiba balaa dal kenn du la romb.
Dëgg la, lu leer la, parce que nit ñu baax ñi fi nekk la.
Waaw, mooy lii. Waaw, mooy lii.
Nit ñu